Tuddee ci rapport bi code numéro 11, ki doon séddale xaalis bi guichet automatique mooy Isawara laa ko tudde man, Isawara ak pérugam. Moom dégg ngeen ko, moom it mu wax, nee na am na kilifa bu mag boo xam ne bu dig wala procureur bi, juge bi enquête ci wàllu Lat Diop, su soxlaa Mohamed Dieng, kilifa boobu mooy dem jëli Mohamed Dieng. Kooku am na capacité indi Mohamed Dieng, mais juge bi moom mënut a convoquer Mohamed Dieng tout seul, Mohamed Dieng ñëw. Ngoonee ko wax ci télé bi de, moo ne kilifa am na kilifa boo Mohamed Dieng. Ngoonee ko wax, Ngoone moom xam na bu baax Mohamed Dieng, ba nee na kilifa googu nag laaj leen Ngoone mooy ban kilifa. Ban kilifa bu ñu soxlaa Mohamed Dieng ci enquête Lat Diop bi moo koy dem jëli Dubaï indi ko. Kilifa boobu Ngoone di wax na, Ngoone wax na leen jox turam, laaj leen ko yéen ñëpp, dem leen seen Facebook bi ngeen laaj Ngoone Saliou, kilifa boobu di indi Mohamed Dieng saa yu ko juge bi soxlaa, ban kilifa la? Loolu sénégalais dañ ko war a xam. Laaj leen ko madame Isawara. Voilà, ngeen laaj ko madame Isawara. Kilifa boobu ñu dénk ko suñu réew, dénk ko suñu liggéey ëpp solo ci réew mi, ñu dénk ko ko, moom muy dem di jëli Mohamed Dieng, di ko dugal ko di ko génne. Kilifa googu lan la seq ak Mohamed Dieng? Loolu état war na cee enquête mu leer. Kilifa googu lan la seq ak Mohamed Dieng? Loolu état war na cee enquête. Waaw, dafa war a leer de. Ñun suñu état kenn duñu complot. Fi ñu jógee moo sori. Ba ñu nekkee ci mbedd mi di gat sa gat sa, ñoom kilifa yooyu ñi ngi seen bureau yi climatiseur di fayoo ko weer, di nappaaje seen i jeeg. Nekkuñu ci mbedd mi di xeex. Ñun ñoo doon xeex, ñu daj ci lu ne, ñoom ñuy liggéey di fayeeku seen salaire ànd ak système bi. Tey ñoo ñëw ñu dugal leen suñu biir gouvernement, ñu continuer seen système yu xaalis ànd ak milliardaires yi. Dañ leen di xeex, ñoom suñu ay ennemis lañ. Ñun kenn duñu foowe, kenn mënuñoo jënd. Na leer. Mën nañoo respecté nit, masla, boo ñu bëggee ñu bëgg la, boo sincère gëm li ñu gëm mooy tabax Sénégal, ñu ànd tabax ko. Nga bëgg Sénégal comme ñun, ñu def la comme suñu bopp. Bu fekkee ci sa agenda bopp nga yor di njuuj njaaj, du alal, di ànd ak sàcc yi ak fenkat yi ak tappalekat yi ci kaw, ci suuf, ci kaw ngay wane ne yow yaaram nga, dangaa baax, kërëb kërëb di tappale. Bis buñ ko xamee ci yow, soo soppaliku nekk segg pour xeex ak yow. Parce que ñun Sénégal jaral nañu lu ne. Yow bu la ko jarul, yaa xam, xëy na doo sénégalais. Ñun ay sénégalais pur jus lañu, pur sang. On a le Sénégal dans le sang. Kon coow loolu, rapport boobu moo génn cuuraayu dëmm, dëmm yëpp jóg tell tell. Gis ngeen li xew ci semaine bi, coow li ku nekk di wax, am Mohamed Dieng, am x wat x bet indi ca coowu Mohamed Dieng ak la xew Lonase benn coow la. Est-ce que xam ngeen loolu? Coowu Mohamed Dieng, 1xBet, Lonase la ñuy liggéeyal fa Toussaint Mangane, lépp benn danku Dakar la. Ku bëgg njambaan, ku bëgg tëmbal ci sa ñeexu macaat, benn danku Dakar la, même coow bi la. Est-ce que xam ngeen yéen? Ubbi leen seen nopp yu baax la. Ku sa nopp yi am lënt lënt, nga raxas ko, jël coton tige nga raxas seen nopp yi. Ma jox leen chiffre boo xam ne bu ma leen ko joxee, bu ku fi bu kenn xam na, bu kenn xam, ngeen ubbi seen nopp yi, ngeen sekkati seen nopp yi, ma wax leen li xew biir Lonase ak lan moo tax coow li am, lu tax 1xBet bi, lu tax liñ ko blanchiment de capitaux, lu tax centaine de milliards yi ñuy tudd fan la jógee. Ma wax leen lan. Yéen da ngeen di dégg Lonase ak 1xBet, mais am na lu ñu leen nëbb loo xam ne xamu leen ko. Renseignement laa leen jox bu fondamental, ngeen xam lu tax coow li ak fan la coow lu jógee ak lan moo tax ñenn ñi, Ousmane Sonko ak Diomaye, nommé leen ci gouvernement bi, ñu bàyyi fa gouvernement bi, bàyyi Ousmane Sonko, bàyyi Diomaye, di toppatoo milliards yiy génn biir Lonase, di xool nu ñu ciy daajoo. Ñoom ñu leen di fay weer pour ñu liggéeyal askan wi, ñu bàyyi fa loola di toppatoo milliards yiy génn Lonase. Ubbi leen seen nopp yi ngeen déglu mu bu baax de. Am na loo xam ne fii rek ngeen koy déggee, du ngeen ko dégg fenn. Fii rek, bu ngeen fa jógee dootu leen ko dégg fenn. Est-ce que xam ngeen Lonase chaque mois ñaata ci milliards moo fay tourner, moo dugg biir Lonase? Ñaata milliards ci jeu yi, jeu carte xaalis bi ñuy carte xaalis Sénégal, ñaata milliards la ñuy carte ci xaalis par mois Lonase? Kan moo ko xam ci yéen? Naa bàyyi 3 4 ngeen joxe ay chiffres, ma xool ba xam am na ku ko xam ou pas. Ñaata milliards weer wu nekk buñ ko dagalee ci ñiy jouer, ñiy gagné, ñi ñuy fay ay Lonase li muy am, ñi fa nekk di carte, ni lu ñuy séddoo, xam ngeen ñaata milliards la par mois? Waxuma par at, par weer wu nekk ñaata milliards la, xam ngeen ko? Am na ku ne 5 milliards, am na ku ne 12 milliards, am na ku ne 3 ou 2 milliards, am na ku ne 150 milliards.
Ki wax 150 milliards, kooku ma wax dëgg. Lonase chaque weer wu dekk 150 milliards moo fi ci GIE. 150 milliards la Sénégalais yi di carte xaalis par weer. 150 milliards. Est-ce que loolu xam ngeen ko? Mosu leen koo xam. Entre 100 ak 150 milliards la ñuy carte ci xaalis ci Lonase par weer. Waxuma la par at de, par weer, par mois, weer wu ne. Loolu benn Sénégalais xamu ko. Xam nga loolu xamu leen ko. La fa nekk ci ay milliards kenn xamul lu mu toll. Moo tax ñoom ñi Ousmane Sonko ak Diomaye fal pour ñu liggéey leen, ñu bàyyi fa état beeg koom-koom beeg naan réew mi du xaalis beeg compte public yi ñu falsifié, toppatoo wuñ loolu. Ña nga ca Lonase di xool 150 milliards ya fay daanu par weer, nuñ ciy daajoo ba am ci seen wàll. Est-ce que xam ngeen léegi kon enjeu yi Mohamed Dieng ak coow li ak lu tax rapport CENTIF bi génn? 150 milliards moo fay génn par weer, te Mohamed Dieng mooy société bi gën a mag Lonase buy wure carte xaalis, société 1xBet. Est-ce que dégg ngeen li ma wax? Te moitié bi dañ koy sàcc. Moitié bi Lonase du ko gis, kees Sénégal du ko gis, dañ koy détourner jaarale ko ci yeneen i plateforme yoo xam ne yu làqatu, ñu koy jël di ko séddoo ci ginnaaw, am ñu ci maccaat di ci nappaajo, yor ci ay milliards ci seen ay compte bancaire, ay autorités yu nganda nganda yor ci daajo ci yor ci ay milliards. 150 milliards yooyu moitié bi état du ko gis, dañ koy détourner. 100 milliards ak genn wàll weer wu ne mooy dugg ci biir Lonase ci wàllu carte xaalis. Xaaj bi, moitié bi, kenn du ko gis, état du ko gis, doo ci fay impôt, dañ koy sàcc, dañ koy détourner. Loolu enquête bi dina ci génne lu baree baree bare, ndax am na benn plainte boo xam ne déposé nañ ko dig ci wàllu xaalis bi ñuy détourné Lonase. Attention, astafurlah, astafurlah, 150 milliards yii mooy lu leer, mooy loo xam ne kenn détourné wu ko. Li ñuy sàcc di ko détourné, loolu mën naa am tamit 150 milliards la toll. Loolu enquête bi dina ko génne. 150 milliards yi mooy li ñu gis, li jaar ci machine yi mu leer, bokkul ak li ñu détourné. Li ñu détourné loolu kenn xamul lu mu toll, enquête bi dina ko génne. Société bi nga xam ne mooy Afitech, moom mooy contrôler, am na lu ci bari lu mu téye, loo xam ne bi ñu leen jàppee ñoom sàcc yi ay 1xBet ñi, maa ngi ak ay preuve yoo xam ne jàpp nañu 1xBet bu Mohamed Dieng muy détourné ay millions, ay milliards yi biir Lonase, yoo xam ne ba mu ko waxee Toussaint Manga, Toussaint Manga dafa nakk nakkal sawaru ci. Toussaint Manga moom moo yor boutique bi Lonase, jël gardien bi teg ko ci buntu boutique bi, Akhenaton ñëw dugg ci boutique bi, sàcc tàngal, sàcc mburu, def ci poosam di génn. Gardien bi ci bunt bi ñëw jàpp Akhenaton indi ko, ne Toussaint, sa boutique bi Akhenaton jël na fi mburu ak tàngal, da ko sàcc. Toussaint ne ko ah d'accord, ok, gannaaw waaw dinaa ko gérer. Gardien bi bàyyi Akhenaton na yeras génn dem yoonam. Lu tax Toussaint bàyyi Akhenaton mu jël mburu bi ak tàngal bi ci boutique bi te Toussaint waxul dara, te gardien bi signalé na ko? Lu tax Toussaint waxul? Xëy na Toussaint ak Akhenaton dañoo xamante, am na fu ñu dajoo ñoom ñaar. Xëy na laa wax de, waxuma loolu, man dama ne peut-être, c'est une probabilité, wala xëy na xamu ko, wala Toussaint sàmm alalu Sénégal ñoru ko, sàmm boutique bi ñoru ko. Toussaint boutique bi ñoru ko parce que boutique bi moomu ko, dañ ko koo sàmmloo, mais comme du alalam du ci sonn. Ku sàcc tamit du ko topp. Il s'en fout, il dit je m'en fous, je suis le DG mais ça m'intéresse pas di topp sàcc yi sàcc Lonase, parce que alalu Sénégal la, alalu baytimaan la, Sonko Diomaye ñoo ma fi teg, je m'en fous, sama yoon nekku ci, naa am sama salaire, am sama avantage, am samay 4x4, c'est tout. Man nekkuma fi pour di topp kuy sàcc ku du sàcc. Ñaar yooyu yow ñoo mën a am, soit je m'en fous alalu Sénégal, wala kii sàcc maag moom xamante nañu. Ñaar yooyu c'est l'un ou l'autre. Ay hypothèse laa teg nag, tuumaalu ma kenn, dama ne xëy na parce que suñu alal la ñuy topp. Toussaint bu ñu ko mënta sàmmal, ñu jéem ko sàmmal suñu bopp au nom de notre citoyenneté, parce que l'argent de la LONASE nous appartient et nous sommes des alerteurs. Kon suñu alal, suñu ay centaines de milliards buy rëcc di dem, te ki ñu ko dénk mu war ñu ko saytu muy Toussaint defu ko, dañuy am doute légitime ci sa probité et sa moralité moom Toussaint Manga. Gis nga live baa ngi yéeg, bañ dindee photo bi la live di yéeg, parce que ñoom ñoo am seeni milliards toog, su ma dugalee photo bi rek ñu ñëw taxaw signalé ko. Kon Toussaint mi ñu dénk suñu alal, Ousmane Sonko Diomaye teg ko fa, ñuy sàcc suñu ay milliards, ñoom ñu bàyyi ko fa, dàq ñu ko ba léegi. Première responsabilité bi mooy Toussaint Manga war nañoo wax lu tax buñ ko signalé ne ko am na kuy sàcc mu gëmm ci bëtam.
Benn mooy daf cee am intérêt, ñaar mooy bu ci amul intérêt tamit, kon suñu alal ji ñu koy sàmmloo toppatoowu ko, amul yitte ci moom. Loolu mooy premier niveau de responsabilité bi. Deuxième niveau de responsabilité mooy Ousmane Sonko mi ñu wóoluloo Diomaye bañ voté ko, Diomaye jël décret teg fa Diomaye, teg fa Toussaint. Buñ ci jëlul ay matuwaay pour jël ci lii ay matuwaay, ñoo xam nag lu ñuy def. Man du ma ne kenn dàqal kii wala jël kii, ko kooku responsabilité président de la République mooy signé décret bi. Waaye na xam ne ñun askan wi am nañ ay questions yu légitime ci ni ñuy sàmmee suñu alal biir LONASE. Suñu xel tey na ci dara leeru ci. Te loolu li koy dëggal mooy rapport CENTIF moo xam ne c'est un rapport assermenté, ñi ko def ñu assermenté, muy une loi communautaire. La CENTIF du lu nekk Sénégal rek de, c'est dans tous les pays de l'UEMOA. C'est un organe de contrôle communautaire, am une loi spécifique sévère. Ñoom ñoo génne rapport wax lii ci Mohamed Dieng: détournement de deniers publics, blanchiment de capitaux ak fraude fiscale. Ñetti chef d'inculpation yoo xam ne benn bu ci nekk bombe la. Rapport bi génn, affaire baa ngi ci yoon, ñu war ko leeral. Le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, au nom de l'intérêt supérieur de ce pays, au nom de son serment, je jure de respecter et de faire respecter scrupuleusement la Constitution. Dafa bokk ci respecter la Constitution nga sàmmal, nga ñoŋal alalu Sénégal. Soo ko deful, def nga preuve de haute trahison. Mooy fekk ku ñu tuumaal ne da ngay caxat-caxatee alalu réew mi, rapport génn, ñuy def ay enquête, même bu fekkante ne affaire bi leeragul ba ñu établir ko de façon factuelle, ba juger ko, ba condamner, le président de la République doit prendre des mesures conservatoires. Day matte ak du matte, mi ngi sàcc ak du sàcc, rapport génn na, da ngay jël ay dogal, wàcce ki ñu tuumaal, wàcce ña fa nekk ñëpp, tegandi leen de côté, bàyyi ba justice def liggéeyam. Cheikh Dieng dafa nekk LONASE, ONAS bi yore affaire ndox yi, ñu nommé ko 3 mois après ñu dañ ko jox oto, ay scandale taf taf, ñu dàq ko, wàcce ko ci loo xam ne man la ma ca xam bari na. Mais Cheikh Dieng bu ONAS dañ koo wàcce, Diomaye dafa jël décret ñu wàcce ko. Li ñu koy tiimal am na amul, dëgg la du dëgg, l'affaire a été envoyée devant la justice, il y a des enquêtes, ba léegi nii àtteeguñu ko. Mais Diomaye dafa jël des mesures conservatoires, wàcce ko. Waaye lu tax ñu wàcce Cheikh Dieng de façon conservatoire, Toussaint Manga ñu bàyyi ko fi? Pourquoi? Ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen, pourquoi? Kumba am ndey, kumba amul ndey. Cheikh Dieng peut-être c'est un allié, amul fi bàjjen, amul fi nijaay, ñu dàq ko. Te ba léegi li ñu koy tuumal amuñu preuve, parce que affaire baa ngi justice. Te moom du rapport moo ko épinglé de, ay waxi kese la, waxi kese kese, moom ak ministre ñu duuloo, ñu dàq ko. Rapport génn bu CENTIF de surcroît wax ci Mohamed Dieng ak 1xBet ak connivence yi am biir LONASE, am beneen enquête bu ñu ubbi boo xam ne plainte la bu ñu def contre 1xBet ci ay fraude, ñu bàyyi fa Toussaint. Ba léegi ni ñu toog di xool, mu mel ne réew mi amul président de la République, amul premier ministre, mu mel ne réew mi amul dirigeant. Mais dans quel pays nous sommes? Ci ban réew la ñu nekk? Dafa waxoon wàcc. Ba ñu wàccee Cheikh Dieng, Cheikh Tidiane Dièye dafa waroon wàcc, parce que li mu def, ministre bu jub du ko def. Mënoo fekk ku def appel d'offre ba joxe ay marché, nga ñëw ne ko tasal marché bi, joxal na ko diw ak diw ak diw. Kooku Cheikh Tidiane Dièye amu ci droit. Waruñu dox ci ay copinage, ci ay amitié, ci ay fraternité, ci ay xaritoo. Sénégal loolu amu fi. Cheikh Tidiane Dièye, ba ñu wàccee Cheikh xam nu tudd waa jooju ki nekkoon lu ONAS, bañ ko wàccee, Cheikh Tidiane Dièye dafa waroon wàcc. Loolu mooy dëgg. Mais kumba am ndey, kumba amul ndey du jub, du jubal, du jubbante, ay tappale la te ànduma ci. Voilà. Te bu ñu demee ba mu gën a leer, dañuy xeex ak yéen, parce que ñun ñoo yéen ñoo ànd ci dëgg, jub, jubal, jubbanti. C'est quoi ça? Oui, tout ça dafa war a wàcc de façon conservatoire, ñu téyandi ko, mu wàccandi, mu dem layu ji, plainte yi ba ngi ñëw. La preuve li lay xamal ne pour Toussaint n'est pas animé de bonne volonté, gérer alalu askan wi ñoru ko. Ba Afitech, société bi nga xam ne ñoom ñooy sàmm suñu alal ñun, sàcc yi moo leen di jàpp. Ba mu gisee ne 1xBet ak ñooñ ñi ngi sàcc ay milliards di ko détourné, daf ko wax Toussaint, wax ko ko, du benn, du ñaar, du ñett. Ñoom ñu dem ne non, sàcc ñu, système bi moo doxul, dafay am ay bug, lay ay lay yoo xam ne mënuñu ko prouver ci ay tappale. Saa yu ñu ko waxee Toussaint muy layam layami, société bi nga xam ne mooy garder jeu yi ba sàcc du am, nga xam ne LONASE moo ko fa teg, saa yu waxee Toussaint, Toussaint di layam layami, ñoom ñoo mujj dem porter plainte. Ñoom Toussaint mi nga xam ne moom kër gi moo waroon a porter plainte, mu lànk porté wul plainte, société bi moo dem porter plainte.
Au lieu que Toussaint Manga mi waroon a def plainte bi defu ko ci sàmm suñu alal, société bi gardé moo dem porter plainte ne am na sàcc bu nekk ci biir fi di sàcc. Est-ce que yéen loolu seen xel mu tey mën naa nangu loolu? Dama leen laaj. Ñu tàppate ko mu yéeg. Damay laaj, est-ce que xel mu tey nangu na loolu? Mu mel ne réew mi amul président de la république, mu mel ne faluñu nit, mu mel ne xeexuñu nit ñi dee, dañoo dee ci Mali Foro, mu mel ne réew mi amul kilifa, amul ko am autorité ku mën a taxaw fëgg table yi, arrêter la récréation. Mais c'est pas possible. Dañu waxante dëgg. Jusqu'à quand lii ba kañ? Ba société bi gardé LONASE, xaalisu LONASE, société bi ko saytu ci biir système bi, ba mu demee porter plainte, Toussaint ko waxoon def, ndax moom lañ dénk suñu alal ñu di ko sàcc, am ñu koy sàcc, mu war leen a porter plainte. Toussaint defu ko, gëmm ci bëtam. Société bi nga xam ne mooy sécurité bi, agent de sécurité bi gardé machine yeeg xaalis bi, moo mujj dem porter plainte, muy Afitec. Afitec moo dem porter plainte au nom de l'intérêt du Sénégal. Afitec moo porter plainte, te Afitec wut a porter plainte parce que LONASE moo war a porter plainte, parce que alal ji LONASE ci loxoom lay tegu, moo ko dénk Afitec ne ko saytul ma ko. Afitec ne ko jàpp naa sàcc, kii ngi doon jéem a sàcc, kii sàcc na ay milliards, kii romb na, kii jaar na ci ginnaaw, kii jaar tëb na miir bi, jàpp nañ ko jàpp. Bind Toussaint, Toussaint lànk na du ko jàpp. Toussaint yenn mais léegi nag ñun est-ce que amuñu droit ñun poser wu ay questions? Ku ko bind léegi ci biir live bi, ne vous en faites pas, ne vous en faites pas. Bu fekkee Hannibal Djim dafa foog ne ñun dañuy xeex ba ñuy xeex pour que ñoom ñu ñëw na faax dugal seen i nit, dugal seen i système, di def seen i mafia. Bu fekkee dafa foogoon ne loolu moo tax nit ñi dee, moom Hannibal Djim il va voir. Te ne vous en faites pas, xeexu ñu woon ci Mali Foro. Bu fekkee Hannibal Djim mi ngi ci biir, on va voir tout ça. On nous l'a dit hein, mais ñun duñu wax lu ñu wóorul. On nous l'a signalé. Hannibal Djim ne nañ mi ngi ci biir circuit bi à côté de Toussaint Manga di am lu muy jéem a teg, wax nañ ñu ko. Mais loolu ñun dañ ciy liggéey ba am ci ay éléments yu factuels yu leer, ñu soog a ñëw wax ak yéen fii. Ne vous en faites pas, yéen ñëpp yéen a gis ñu yàlla turam Hannibal Djim, Hannibal Djim ci live bi. Du ma ci sori, dinaa ci ñëwaat, mais j'espère que dina dégg li may wax moom Hannibal Djim. Na bañ a génn ci loxoom ci LONASE. Yóbbuwuñu ko LONASE de, conseiller Diomaye la à la présidence. LONASE du liggéeyam. Am na lu ko doy sëkk lu mën a liggéeyal Diomaye ci wàllu communication ci yu bari yoo xam ne doxul, lu bari doxul, on dirait état amu fi. Loolu Hannibal Djim na liggéey ci loolu, te LONASE na ci génn 150 milliards yooyu par mois LONASE. Kooku dafa aiguiser les appétits. Sénégal genn la woon ndax loolu moo tax LONASE compliqué. Mais dinaa ci ñëw. Hannibal Djim aussi veut mettre sa plateforme pour gagner des milliards à la LONASE. Ah bon? Bathie Diop, c'est Bathie Diop qui dit ça. Bathie Diop, est-ce que tu as des preuves de ce que tu dis? Bathie Diop, si tu as des preuves, tu me les envoies. Li ngay wax ci Hannibal Djim, si c'est vrai, tu m'envoies les preuves. Tu m'envoies des éléments. Voilà. Maintenant, ci enquête dans tous les cas. Voilà, parce que Hannibal Djim, il est à la présidence, bëgg a dugal ci plateforme. Il veut être au four et au moulin. Loolu lañ doon xeex Macky Sall di. Loolu Hannibal Djim loolu lañ doon xeex ba jàpp ko di. Ba ñuy Kopar Express di cotiser di kii pour xeex Hannibal Djim, lu mu doon xeex, dafa doon xeex pour pousse A teg B. Lañ doon def ñu di ko xeex, moom dafa bëgg ñëw nekk ci loolu. C'est des questions que je lui pose moom Hannibal Djim. Dinaa ci ñëw, naa ñëw ci Cheikh Yérim bi ndànk-ndànk rek, j'amène le sujet. Parce que Cheikh Yérim li moom conséquence la, mais cause yi il faut ngeen xam ko, mooy 1xBet bu Mohamed Dieng ak LONASE. Ak LONASE tey Toussaint moo fi nekk, mais avant Toussaint Doura Baldé moo fi nekkoon. D'ailleurs j'en profite, Doura Baldé ba léegi kenn woowu ko. Lu tax woowuñu Doura Baldé? Lu tax woowuñu Doura Baldé? Rapport yi ñu fi def tudduñu Doura Baldé, te Doura Baldé yor na LONASE xaw ma ñaata mois, mais yor na ko moom Doura Baldé. D'ailleurs la fondation LONASE immobilier, non astafurlah, fondation LONASE, LONASE am na fondation.
Lonase am na fondation, mais bi ñu demee di def rapport, di def expertise, di fouiller Lonase, lañ rapport boobu Babacar Ndiaye def, l'expert là, rapport la boo xam ne dañ ko orienté contre Lat Diop. Boo demee Lonase di saytu def rapport, doo def ci gestion wu Lat Diop, def ci gestion wu bu Doura Baldé, def ci gestion wu Toussaint Manga yóbbu. Xanaa loolu mbokk yi nekkul lu gën a maandu? Da ngay saytu rek. Lu tax ngay saytu ko ci Lat Diop, tëb Doura Baldé, bàyyi Toussaint? Loolu c'est un rapport boo xam ne c'est un rapport orienté, c'est pas juste. Mënoo di saytu Lonase ne li Lat Diop def dong lay xool, la Doura Baldé def duma ko xool, li Toussaint Manga nekk def duma ko xool. Mbokk yi, loolu est-ce que jub jubal jubbanti la? Dama leen di laaj, est-ce que jub jubal jubbanti la? Sans contrat dinaa ci ñëw. Contrat bi mu defal GFM, defal na ko GFM ba pare, ñëw na da koy kase. Ni mu ko kasee baaxul. GFM est en droit de porter plainte contre Toussaint Manga. Su ma nekkoon GFM, damay porter plainte contre Toussaint Manga parce que dafa arrêté le contrat de façon abusive et unilatérale sans motif. Dinaa ci dikk, je l'ai vu, fàttali leen ma ko, dinaa ci ñëw. Parce que comme Toussaint dafa yaakaar ne moom dafa yor benn dara lu mbaam xuuxam, dugal génn jox mu lekk këram rey te Lonase, c'est du sérieux, 150 milliards par mois du caaxaan. Lu tax tous Doura Baldé ba léegi kenn inquiété wu ko? Parce que dégg naa Doura Baldé ci liñ ma wax dafa xam jabaru Jomaay, deuxième femme bi, dañoo miinante, seen jabar yi dañuy fréquentante. Dëgg la udu dëgg xaw ma, on me l'a dit. Te man nag du ma gone, sama jalu muus laa yore, du trafic d'influence ba ñu épargner ko. Mënuñoo incriminer Lat Diop bàyyi Doura Baldé. Doura Baldé bi mu yoree Lonase lan la fa def? Mohamed Dieng lan la seq ak Doura Baldé? 1xBet ak Doura Baldé lu ñu seq? La fondation Lonase, fondation wu Lonase, IGE, yéen ñii saytu, maa ngi xaar seen rapport génn, rapport baa ngi ak Diomaye. Rapport bi Diomaye na nga ko publier de, rapport IGE sur la Lonase nañ ko publier. Gestion wu Doura Baldé, gestion wu Lat Diop, gestion wu Toussaint Manga, mu leer Sénégalais yi xam. Jub jubal jubant la ñu waxoon. Diomaye yaa diggee woon yaa Ousmane Sonko, rapport yu IGE yëpp la ñuy publier. Yéen a ko waxoon de, ñu voté leen na leer. Ñun protéger wuñu personne, suñu ay intérêt la ñuy protéger. Nous Sénégalais, suñu ay intérêt la ñuy protéger. Booba léegi déggu leen Doura Baldé. Qui protège Doura Baldé? Qui? Quel est aujourd'hui l'état des lieux de la fondation Lonase? Lonase dafa am fondation, ni Mohamed Dieng amee fondation, noonu la Lonase amee fondation. Dem leen ngeen laajte, yéen Sénégalais yi, laaj leen Bassirou Diomaye Faye mu defal leen enquête sur la gestion de la fondation Lonase ak Doura Baldé, lan la ci def ci campagne bi ak Kolda, chèque yi ngeen plainte. Kooku moo ne woon ko porté ko plainte. Kooku nee nañ c'est un geek, c'est un génie informaticien, mooy gérer le ministère de l'Intérieur, mooy gérer le ministre de la Justice, mooy gérer le ministre des Finances. Moom la ñuy déglu, mooy expert bi, mën na trafiquer sa compte bancaire, mën na dugg ci sa téléphone. Benn geek boo xam ne moom la ñuy déglu. Kooku ak Serigne ak doomu Serigne Mbacké Ndiaye bi duñ tàqalikoo ak Mohamed Dieng, selon nos informations. Suñu radar yaa ngi tourné, mais loolu enquête moo koy leeral. Parce que man Ousmane Sonko bëgguma ñu dugal ko ci ay argent sale, ay trafic d'influence, ay blanchiment de capitaux, ay médias yu ñu taxawal yoo xam ne xaalis bi xamoo fu mu jógee. Ñun loolu man duma ko seetaan. Le projet est menacé. Suñu projet bi ñu doon xeex di dee, c'est menacé par des voyous, des bandits ñoo xam ne baaxuñu, mosuñoo baax, ndax fi ñu juddoo la ak fi ñu yaroo ak fi ñu jaar baaxuñu. Ñooñu ñoo nar a ñëw day yàq projet bi ak ñi ci dee ñëpp. Moo tax ma ciy sonn. Am na Amadou Ndiaye, doomu Serigne Mbacke Ndiaye, ak Aliou Ndiaye mii usurpé société jàmbur di ko jaay, ak kii ma leen di wax nga xam ne day dem ba Dubaï fekk fa Mohamed Dieng, ànd ak autorité bu mag bu nekk ci gouvernement bi. Waaw, ñoo bëgg groupe de média. Ke doomu Sëñ Mbacke Ndiaye bi nag, am naa ay information ne ku jege El Malick Ndiaye la. Te guichet automatique ku jege El Malick Ndiaye la, am naa ci ay preuve. La fondation Mohamed Dieng mooy séddale xaalis, moo koy maye. Ku jege El Malick Ndiaye la, président de l'Assemblée nationale. Maa ngi koy avertir, na moytu boppam. Matt mu tooy. Waxoon naa leen fii ne leen El Malick Ndiaye, li ma gis mu di ko def ak fi mu jëm, bu teggiwul tànkam def ndànk, El Malick Ndiaye ci yoonu boppam la nekk. Moo tax bi ko Cheikh Yérim Seck waxee, ma xam ne mi ngi may déglu. El Malick Ndiaye na moytu boppam. Maa ngi koy avertir, mu yaakaar ne noonam la. Dafa yàkkamti nag te xamul fi muy teg tànkam. Di jaay affaire jolof jolof. Jolof jolof mënta muus ba gën a muus ab Kajoor Kajoor. Jolof jolof mënta yeewu ba gën a yeewu ab Bawol Bawol. Cheikh Yérim wax na ko démb de. Ay affaire jolof jolof lay jaay, ay Sonko ki Jomaay, séeréer ki Joolaa, affaire Bawol Bawol, affaire jolof jolof lay leen di jaay. Ñoom mën na leen ko jaay Sonko Jomaay, mais man mënu ma ko jaay. Man Kajoor Kajoor laa, di njàmbur njàmbur, juddoo Casamance ca poto poto ba. Acte bu mu teg xam naa ko moom El Malick Ndiaye. Avertir naa ko, avertir naa ko. Dangaa bañ El Malick Ndiaye, dangaa bañ El Malick Ndiaye. Làppato yi xam nga koo ci gis am na gàngooram goo xam ne yaa ngay coppati leen jox ñu leen a tagg rek. Loo def ñu ne gongo. El Malick Ndiaye bañu ma ko. Uma moom benn problème. Dafa am ay actes yu ñu posé yoo xam ne ça dafay yàq projet bi. Ousmane Sonko nee na maa njabootu ñëpp fii, clan musu fee am, clan musu fee am. El Malick acte yi muy posé ci foofu la jëm, ci taxawal ay clan. Moom El Malick Ndiaye li muy wax naan wéy bu Diomaye pare Sonko toog, loolu ay wax la, bokkul ak jëf yi. Ñun duñu ay dof. El Malick amul lu mu xamul ci politique, lu ñu xamul ñoo ko dàq politique, gën koo xam politique. Bu acte bu mu posé xam nañ tax mu posé ko. Na teggi tànkam te dellu te yem te topp ci ginnaaw Ousmane Sonko su bëggee am jàmm. Voilà. Kon lii mooy télévision bi ñu bëgg a taxawal ak rajo bi pour am doole, am ñu leen di kaasal, parce que buñ ko amoon duñu jëli Maïmouna Ndour Faye di ko yóbbu Dubaï, ñu toog di wax di défendre Mohamed Faye. Kon tey télévi moo koy def, mais télévision bi mënagul a commencer parce que dañoo nekk ci contentieux. Ab fréquence su jàmbur lañ bëgg a foqati, moo tax ñu commencé ci journal bi. Rajo bi su ma juumul def nañ ci ay quelques revues de presse, mais loolu lépp ça va le coûter extrêmement cher parce que mënoo def rajo di ci wax ci fréquence su jàmbur. Loolu boo ko defee, mais c'est scandaleux. La justice va trancher. Ñi yor dossier bi ñu ngi leen di topp, enquête bi topp nañ ko pas à pas, on a des éléments partout, ñi ngi topp dossier bi de façon diligente parce que réew mi dañoo fas yéenetul Ousmane Sonko moo ci lëcci lëcci, dañ ko bëgg a liquider, seppi sànni ca àll ba parce que da leen di empêcher ñu dugg ci milliards yi nappaaje. Gars yi ay projet xaalis la ñu am, ay projet nappaaje de, ay projet ay jub jubal ji ñi ci ëpp nekkuñu ci loolu. Man maa leen ko wax, moo tax may xeex ak ñoom. Sama wax du neex lu nañu yàq ma ko ak tool ni kër kër. Man je suis une vigie, man je suis là pour défendre le projet. Kon maa ngi encourager Moussa Faye, di encourager la dame Oumou Wane que je ne connais pas. Moussa Faye, je ne connais pas. Sachez que vous avez ici un soutien de taille. Su fekkee sama live bi dox na ba dugg ci yéen, j'ai mené ces petites enquêtes que j'ai, je suis sur le dossier parce que lan moo ma dugal ci dossier bi mooy man mafia bi lay topp, muus mi ak janax bi. Su muus mi dàq janax bi, janax bi dong day focus. Bu janax bi tëbee mu tëb, su janax bi cëppeeloo mu cëppeelu. Muus mi su janax bi duggee ci pax mu dugg ci pax, su janax bi génnee ci beneen pax mu génn ci beneen pax bi. Muus ak janax bu demee ba jàpp janax bi nag, bu ko lekkee ba digéré ko nag, dem ginnaaw kër gas. Bu gasee def ginnaaw këram daal di suul, ak toon ñëw na jalu muus. Ku wàqi daj. Ku wàqi daj. Montre cher à Paris, jënd ay costume cher à Paris, def ay shopping, yor say business class wala classe première, def say shopping, def nekk dans le luxe, di sol ay Berluti, di sol ay costume cher. Nit ñi dee, ku dee yaa perte, on s'en fout de. Gis ngeen Fadilou Keita génn barki démb, nee na statut lan la wax, nee na amul statut lan ex détenu amul. Mais c'est normal, Fadilou Keita, c'est normal mu koy wax.
Fadilou Keita, c'est normal, parce que Ousmane Sonko tamit moo ñu tooñ. Loolu Fadilou Keita su toogee fii di ñu tutoyer Ousmane Sonko, Fadilou Keita defuñu dara, Ousmane Sonko moo ñu tooñ. Ousmane Sonko ci boppam, ñun ñii patriote, lu ñu naqari moo ñu ko teg, ndax mooy fekk koo xam ne daf ko waroon teg ci buntu këram, mu nekk gardien am, mu di ko jox yenn ndomba tànk yi, di ko responsable, di ko yëkkati. Ousmane Sonko la moo ñu tooñ, du Fadilou Keita, defuñu dara. Il a pas, parce que Fadilou Keita, c'est normal, bi mu nekkee Rebeuss, il était bien entretenu, nekkul woon ci paquetage yi, parce que yaayam Nafi Ngom Keïta da koy jàppale, am na réseau ci dëkk bi. Fadilou Keita, nit ñi nee nañ yaayam moo ko dugal fi mu nekk CDC. Fadilou Keita fils unique la, yaay ji am na réseau, ancien IGE la, tout ça. Mu ñëw dugg ci Ousmane Sonko, xaw ma lu ñu bokk, je ne sais pas. Ousmane Sonko moo ñu tooñ, moo tax Fadilou Keita toog fekk ñu doon xeex pour Ousmane Sonko ba am ñu ci dee. Fadilou Keita tey nekk CDC, yor ay salaire ay dizaines de millions, am toog tiim nit ñi. Gannaaw ba mu tutoyé Ousmane Sonko ba ne Ousmane Sonko du Yàlla du yonent, Ousmane Sonko kër këram, tey mu ñëw taxaw na ay ex détenu, statut ex détenu amu fi. Mais su ko neexee mu wax ko, c'est un fils à maman, c'est normal, galéré wul comme ñi dee ak ñi jot ay bal. Fadilou Keita, man du ma ko wax dara, defuñu dara. Ousmane Sonko mi koy yëkkati fekk ay ñoo xam ne waru ñoo war a ne da ngeen woon a yëm ne bu jóge naar ba ñu dem jënd suukara warga di la attaaya toog sa buntu kër nga yëkkati leen. Ousmane Sonko moo ñu tooñ, kenn tooñuñu, Ousmane Sonko moo ñu tooñ. Moo ñi mu war a yëkkati lu dul yëkkati, fekk ñoo xam ne attaaya la leen war a doyee ci buntu kër mu leen yëkkati, parce que ñooñu dañoo obséquieux, ay soq lañu, ay cogg. Dafa am ñoo xam ne amuñu benn compétence. Xam nga benn compétence lay am, l'obséquiosité, mooy cogg, nekk soq. Waaw, boo ko bëggee, Ousmane Sonko bu bëggee ay soq ci ñoom lay tànn, parce que boo bëggee cogg ak soq, booy tànn ci ñoom nga tànn, parce que da ngay bëgg ku lay jaamu, mais doo bëgg ku lay wax dëgg. Donc ñoom mérite bi ñu am mooy ay cogg, di cogg Ousmane Sonko, fekk mu toog nga di ko takkal ay laaseem, fekk mu toog nga di ko fompal ay dàllam, fekk mu kii nga solo ko casquette, fekk mu dox nga yëkkati sa mbubb teg ko ci mbedd mi ne ko jaaral sama ko yére yi. Ousmane Sonko def man dafa bëgg loolu, moo tax ñoom lay nommé. Bu ñu ko jekko nag jam ko paaka, dañ koy jam. Ousmane moo ñu tooñ, moo tooñ boppam. Fadilou Keita amuñu lu ñu ko wax, na wax lu ko neex. Soit dit en passant, moi j'ai pas le temps d'être là ku wax nga critiquer ko, ku wax nga nekk ci kawam, des individualités yoo xam ne xëy nañu am ay ambition ak Kaolack. Dégg naa Serigne Mboup génn di wax, Serigne Mboup yow lay wax, t'as rien à dire Serigne Mboup, t'as rien à dire. 2022 aux élections législatives, man Serigne Mboup wana la ba tey xeex def lu ne jaar ci say xarit pour que nga mën a soutenir suñu liste bi Yewwi Askan Wi, nga taxaw lànk parce que fi nga jaar rek Macky Sall la. Serigne Mboup, t'as rien à dire. Fadilou Keita mu am ay ambition Kaolack, ça c'est autre chose, on verra. Fadilou Keita avait démissionné à la section communale Pastef de Kaolack en 2022. Nee na day dem yi yar ay xarit laa du moom. Xëy na tey dafa am ambition pour ñëwaat, parce que lu sotti am borom, tey bëgg na ñëwaat, peut-être, je ne suis pas sûr, peut-être qu'il y a des ambitions à Kaolack, parce que lu sotti am borom. Voilà. Serigne Mboup nga yuuxu naan dama yàgg jàppale Pastef. Serigne Mboup mosoo jàppale Pastef. Serigne Mboup mosoo jàppale Pastef laa wax. Man je suis témoin. 2022 aux législatives. Parce que man defuma, j'ai fait mes statistiques, j'ai fait mes calculs. Kaolack bu ñu ko gagné woon, on a la majorité à l'Assemblée. Serigne Mboup su ànd na ñun Kaolack ñu gagné, dafa lànk ànd ñun, Macky Sall teg ko paaka mu daw génn Kaolack. Il n'a pas été candidat, il n'a pas été avec Benno Bokk Yaakaar, il n'a pas été avec Yewwi Askan Wi. Amul lu mag dajul. Serigne Mboup lànk tëj ay këram Kaolack, tëj mairie ba génn dem Dakar tëdd fa. Ba ma ko tegee pression, ba pression bi metti, mu taw benn taw bu metti Dakar am inondation. Mu profité ji Serigne Mboup film këram Almadina, sama kër dafa taa, daal di koy posté pour justifier lu tax demul Kaolack. Azoura bi ngeen di wax nii, Azoura bi ngeen koy xam yéen au début Kaolack la nekkoon, ànd ak Serigne Mboup, dugg ci mbalitu Kaolack yi, salte Kaolack yi, di dal ci Serigne, di dal ci Mariama Sarr, di ko yàq lu ne. Boobu Azoura nekkul Pastef, yàggul fi. Ba ñuy xeex ñu nekk Pastef, xamuñu kuy Azoura. Azoura barki démb la ñëw Pastef. Avant muy dugg Pastef, Serigne Mboup la àndaloon, moo tax mook Serigne Mboup benn lañ. Azoura bi ngeen dégg muy wax, moo tax bi Fadilou Keita commencé am ay ambition Kaolack, ngeen gis Azoura commencé di dal ci kaw Fadilou Keita. Mais yéen du ngeen xam ne ku mel ne man kenn mënu maa nax, parce que man maa ngi ci underground bi xam li xew. Azoura li muy yuuxu nii Serigne Mboup moo tax, parce que Serigne Mboup ak Azoura dañoo yàgg. Azoura Serigne Mboup la njëkk a àndal avant muy xam Ousmane Sonko. Yéen xam leen ne man xam naa Sonko la ñuy nax ak ñoom ñii di leen nax yéen, mais man kenn du ma nax, parce que man fi la ma lépp fekk. Bi Yàlla di peinture asamaan bi, maa ko téye woon siwo bi muy tibb di peinture. Bu ma kenn fonto, lu fi waay def xam naa lu tax nga di ko def. Serigne Mboup taxaw tey dama jàppale Pastef, mosoo jàppale. Serigne Mboup gëmul dara. Serigne Mboup CCBM gëmul tus, du dara.
Après nag Kaolack sama yoon nekku ci, man dëkkuma Kaolack. Su élection ñëwee, kuy candidat, ku dul candidat, bu ngeen rayante, sama yoon nekku ci. Ndax man ba ma bëggee Serigne Mboup taxaw jàppale ñu au législatif de 2022 pour ñu mën a am majorité Kaolack, suñu ko defoon kenn tey kenn waxatu ko. Serigne Mboup lan moo ko jox mairie Kaolack? Xam ngeen Serigne Mboup lu ko jox mairie Kaolack? Est-ce que xam ngeen ko? Laaj leen Serigne Mboup lu ko jox mairie Kaolack. Serigne Mboup, Marième Faye Sall moo ko jox mairie Kaolack. Na ko weddi, na ko weddi. Su ko weddi ma génne ay preuve léegi. Marième Faye Sall moo jàppale Serigne Mboup ñu xeex Mariama Sarr. Way na ko weddi, ñu xeex Mariama Sarr laa wax. Ana Mun Njaay Raxma, danga may weddi. Lan moo contentieux bi dox ci Serigne Mboup Mun Njaay Raxma? Ay dossiers yu explosif laa yore man, ku ma laal yàqu. Bu leen ma tax a wax de. Diggante Serigne Mboup, Mariama Sarr, Modou Ndiaye Rahma, Marième Faye Sall, Macky Sall, Azoura. Azoura yamal de, maa ngi la gis ngay pays pays di wax. Gone nga, xamoo lu xew ba mag ñi di teg di wure, booba yaa ngi nelaw di yut say lex. Azoura teel de, bu la Serigne Mboup dugal ci erreur, toppal Ousmane Sonko kon na nekk ci li nga nekk. Bu la Serigne Mboup dugal ci ay bataille yoo xam ne xamoo tenant, xamoo aboutissant yi. Serigne Mboup boobu ngay topp, Macky Sall ko indi Kaolack, moo ko fa samp. Astafurlah, du Macky Sall, Marième Faye Sall moo ko fi indi pour xeex Mariama Sarr. La tax Marième Faye Sall di xeex Mariama Sarr nag, Azoura am parental nga yow ferego. Am na débat yoo xam ne débat wu adulte la, te yow am parental nga, gis naa la ngay baaje baaje. Yow ferego, yamal ci dugubu picc ji. Picc du fortaatu kemb, picc ci dugub. Yamal foofu Azoura, te ne pat. Bu la Serigne Mboup dugal, Serigne Mboup da lay manipuler. Azoura, Serigne Mboup da lay manipuler, man maa la ko wax, man sa frère patriote. Defal attention, nga woo ma, ma wax la lu Serigne Mboup dul wax, ma xamal la loo musta xam ak lan moo indi Serigne Mboup Kaolack. Azoura, woo ma, man sa frère patriote, ma wax la. Dama la koy baaxee, sa frère moo la koy wax. Musuma tudd sa tur, musuma, maa ngi lay gis ngay wax rek dal ci ko Fallou Keita. Bu la Serigne Mboup manipuler, Serigne Mboup jubul, man maa la ko wax. Bu baaxoon dana ànd ak ñun 2022 ñu gagné Kaolack. Bu ñu gagné woon Kaolack am majorité, kon tey li xew di xew, parce que ca Yewwi Askan Wi la ñuy amee majorité, jubbanti élection yi, Ousmane Sonko bokk tey toog ci palais bi. Mais Serigne Mboup bokk na ci ñi tax Ousmane Sonko mënta bokk ci élection, parce que moo ànd ak Marième Faye Sall ñuy xeex Mariama Sarr. Gis naa ay vidéo yu bari yow Azoura yoo def booba jamono, yaa ngi dugg Kaolack di def liggéey bu am solo, di wane naan fii baaxul, ndox mi fi dafa salte, mbalit bi fii, di dugg fu ne ci quartier Kaolack yu salte yi. Booba Mariama Sarr mooy maire Kaolack, ngay wane ñàkk liggéeyu Mariama Sarr. Say vidéo ngi fi, bu ngeen demee YouTube Azoura muy yàq lu ne Mariama Sarr. Booba Serigne Mboup a nekk ci ginnaaw, te Serigne Mboup Marième Faye Sall moo nekkoon ci ginnaawam pour Marième Faye Sall contentieux bu mu am ak Mariama Sarr. Man gone may joxoñ mooy fekk ma julli sëgg di su jotal Yàlla, mu jël baaraam bi ne ko cuux ci sama biir taatu, waaye bu ma wëlbati ko mu xam ne duma moromu baayam. Est-ce que loolu leer na? Voilà, foofu laa yem nag, parce que am na ci loo xam ne du waxtaanu gone, am na loo xam ne xajul seen nopp yi. Kon Azoura na yem, bu ko Serigne Mboup dugal sa diggante ak Ousmane Sonko, bu ko Serigne Mboup yàq. Serigne Mboup gëmul dara, boppam dong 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 la gëm, nay boole ci di manipuler, du nitu dara. Man maa leen ko wax, bu doon nitu dara fekk fëdd. Xam nga Serigne Mboup moom li mu daan yàq Ousmane Sonko ci ay Marième Faye Sall ak Macky Sall, Serigne Mboup mii di wax tey li mu yàq Ousmane Sonko, weñ wu ko dee dal, weñ wu ko dal dee. Man maa leen ko wax, na ko weddi, na ko Serigne Mboup weddi. Taxaw tey naan way ñun dañoo yàgg jàppale Pastef. Mais réew mi booy xeex doo gis kenn, booy dee doo gis kenn, lu sotti am ñu taxaw nag avec arrogance, avec dégg nga maam condescendance, taxaw naan oui ama yàgg jàppale Pastef. Yow même boo jàppale woon Pastef dafa une raison nga taxaw di wax. Kon yow li nga doon jàppale Pastef pour lan la? Te mosoo jàppale Pastef. Yéen waa Kaolack, Serigne Mboup nag boo ma merloo bu campagne bi ñëwee dinaa xeex ak yow. Li may wax nag waxuma ko pour Fallou Keita, parce que man Fallou Keita man ay waxam dama ko wax. Man Fallou Keita bokk nañu avion maag moom jóge Dakar ñu ñëw Paris, bokk biir business class, mu toog nii ma toog ne. Man Fallou Keita man du ma wax ak moom, comme lu may wax ak moom, parce que man xam naa sama bopp. Man dafa am ñoo xam ne man ñooñu laay waxal. Man dama am ay nawle ak ñoo xam ne nawle wu ma leen. Voilà, man Fallou Keita du ma wax ak moom. Voilà, lu may wax ak moom défendre ma ko nag, mais Serigne Mboup nit dara, parce que man nit koo xam ne da nga arrogant, nit koo xam ne da nga suffisant, nit koo xam ne da nga gaaw a bew, nit koo xam ne da nga insolent, nit koo xam ne soo ko woowee téléphone du la jël. Mais campagne bi fii moom mi ngi àndoon ak Ousmane Sonko di campagne. Fallou Keita bi ci laa génne ci moom, te dañ daan diggan téléphone. Ma am ay stratégie yu ma teg.
Ne leen bourse familiale yi, su ngeen ci campagne dina def ay dégâts ci àll bi. Présidentielle yi passé, parce que ñoom Benno Bokk Yaakaar, ils ont fait circuler l'information selon laquelle Diomaye bu jàllee day dagg bourse familiale yi. Mu commencé circuler ci bàjjenu gox yi, dugg ci àll bi. Xam nga bourse familiale dafa am doole ci àll bi. Gaa yëpp commencé rasu ne ñoom dañuy sanctionné, duñu votel Diomaye. Ma am information bu choc, fu ma jaar buntu yi ñu tëj. Fadilou Keita nekk directeur de campagne Ousmane Sonko, ma woo ko, jotuma ko, ma envoyé ko message, faalewu ma. Man ma toog Paris di am ay information yu Fallou amul, ma bëgg ndam am, ma di ko woo, faalewu ma moom Fadilou Keita. Ousmane Sonko moo ngi tooñ, Fallou deful dara. Ma jël sama téléphone ak sama réseau, fexe ba information bi dugg ci nopp Diomaye. Bu ngeen seetloo ci biir campagne bi, am na fu Diomaye dem ba yàgg mu taxaw. Bi mu taxawee ci yoon bi, Bentaleb Sow ñëw di ko interroger. Dem leen bu baax ngeen xool YouTube bi ko Bentaleb Sow di interroger, ci la Diomaye defee message yu bourse familiale yi. Foofu la ko dugalee, sànni ko pour que mu tasaaroo, pour que waa kaw gi Diomaye rassuré leen ne leen suñu gañee bourse bi dañ koy defaraat wala dañ koy yokk yooyu. Boobu foofu la Diomaye sauvé ñun ñi nga xam ne seen mbir dafa aju woon ci bourse familiale, yàq liggéey waa Benno Bokk Yaakaar. Fadilou Keita lii laa ko doon doy, soit Ousmane Sonko wax ko wala Diomaye wax ko. Mais dangay ànd ak ñoom di leen yéene loo yéenewul sa bopp. Ñu nekk ay nit ñu doy, ñu tekkiwul dara, ay nit ñoo xam ne gaaw gis seen bopp. Man kenn du ma yab ñaari yoon. Man Fadilou Keita du ma yab, du ma moromam. Ousmane Sonko sama nawle la ak Diomaye, waxuñu la ak Fadilou Keita. Man kenn du ma yab, du ma la xeexal ngay nguuru di fayoo ko say million nga di ma fontoo, di ma tutoyer. Man kenn du ma tutoyer, ci laa pare ci moom. Na ngeen am fulla. Projet bi du Fadilou Keita, du kenn, ñun la ñun. Arrogance ak suffisance ak mépris ak impolitesse, man kenn du ma ko jaay, ndax du ci juddu, du ci am-am, du ci xam-xam, du ci man-man. Yooyu yëpp ñoom mën naa leen défier, du ci dara. Ba may xam xaalis, di juddu ci xaalis, di dugg ci ay avion ko di wàcc, dugg ci ay hôtel ak yooyu, booba ñoom ils rasent les murs, ñoom Fallou ak ñoom ñii. Il faut qu'ils arrêtent, respecter les patriotes, respecter ñi doon xeex, respecter ñi nekk ci kaso yi. Mais ku ci commencé, mais c'est pas possible, ku ci commencé nappaaje, commencé que te am nañ seen dossier femme. Attention, on a vos dossiers de femmes, hein. On a seen dossier. Di profité ci Aïda Diallo, astafurlah, nu mu tudd sax, Adja Diallo. Adja Diallo say turé ngi ñëw ci man ci lu bari. Adja Diallo, xaw ma ma nekkee nga xaw ma, génnal ci suñu jub jubal jubanti gi ak suñu projet bi. Adja Diallo, Adja Diallo, génnal ci suñu biir. Adja Diallo wata wat, Adja Diallo wata wat, Adja Diallo génnal ci suñu projet bi. Projet bi Adja Diallo ay ñu dañ cee dee ci tuumalaate jigéen ak góor. Adja Diallo bokkul ma Adja Diallo, Adja Diallo bañu. Soo ci génnul nag dinaa la weer yow ak ñi ngi koy séqal ci biir projet bi nappaajekat yi. Adja Diallo lay waxal, génn ci de. Baax na ngeen ma, na ngeen ma tax a wax rek. Projet bi moom maslaawuma ci, layam layamoo ci, utuma ci xarit, utuma ci àndandoo, utuma ci payoor, utuma ci poste, utuma ci dara. Sama yetu kel la yore, dóor ci bopp tëll rek, rangi jub, tëll rangi jub. Waaw, di profité bala maa tëj di wax Momo og, dégg naa dangaa feebar. Ah Momo nag, xam nga yow Momo nag, Momo sa feebar, Momo nañ la jox sa takku dënn. Momo og dégg naa daa feebar, waaye Momo dañ ko jox takku dënnam. Momo li ko feebar xam naa ko. Momo tibu gatsa gatsa. Momo nañ la jox sa takku dënn, buñ la koy jox ngay jóg. Nañ jox takku dënn Momo ak jox ko takku dënnam, parce que réseau bi namm nañ ko, Facebook bi namm nañ ko. Nañ ko jox takku dënnam te dellu ci liggéey bi. Sénégalais dañoo yónni yàkkamte ñu, nañu bàyyi tukki yu bari. Maa ngi wax président Diomaye di ko ñaan na jël décret, fexe ba yenn haut responsable yi seen assistant yi nekk ay góor, bu mu nekkate ay jigéen. Na jël décret, xam naa di ngeen ree léeg dama koy wax pour saboter. Na jël décret boo xam ne haut responsable yi seen assistant yi bu ñu nekk ay assistante, waaye nañ nekk ay assistant. Lii moom maa ngi koy sàkku ci président Diomaye. Bu ñu bëggee am efficacité, am rapidité, am résultat, nañu fexe ba les hauts responsables du régime Ñu leen di force ñuy am ay assistants et non des assistantes. Lu leer laa wax de, parce que attention, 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 attention. Waaw, loolu daal moom maa ngi koy ñaan son excellence, comme ni ko gars yi di waxee, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, assistant et non assistante, na ci jël décret imposé leen ko ñoom ñëpp. Bu ko defee da nga gis ñoo xam ne daañu démissionné. Bu président Diomaye jëlee décret ne désormais yenn hiérarchie yi, yenn responsabilités yi en fonction budget yeeg yooyu, bu ngeen ni ñi leen di assister ay góor la ñuy nekk, lu ñoo nekk ay jigéen. Bu ko defee moom président Diomaye da nga gis ñu ñëw ne la président xoolal suñu lettre de démission yi, dem nañ suñu yoon. Day am ñu démissionné, dañuy bàyyi. Bu koy def am ñu démissionné. Waaw, assistant di xëy di fekk sa bureau góor assistant, boo ku ci xëy une semaine démissionné. Du ñëpp nag, am na ñoo xam ne dañuy démissionné. Kon mu gudd mu gàtt, xam leen ne li xew démb ci télévision Maïmouna Faye boobu, c'est du cinéma, c'est un publi reportage boo xam ne war nañ ñoo wax combien ça a coûté les billets d'avion, les hébergements et les émoluments, wala boog je sais pas moom quoi, combien, loolu war nañ koo xam. Waaw, benn ñaareel bi nañu Cheikh Yérim Seck wax ci ban université lay jàngale à Dubaï ak lu mu fay jàngale. Ñetteel bi mooy Mohamed Dieng bi ñu doon jéem a ragg di ko ragg ba mu set, dañoo juum. Ndox mi ñu ko doon sangee ndoxu Kaolack la, ndoxu Kaolack lañ ko doon sangee, moo tax mënut a set, ndax dafa am xorom. Waaw, du set. Ñeenteel bi mooy Diomaye, El Malick ak yéen ñëpp na ngeen takku ba mu ne cocc, ngeen feddali seen kóllëre ak Ousmane Sonko, ànd ak moom, dooleel ko. Ndax doole Ousmane Sonko mooy doole projet bi, doole Ousmane Sonko mooy doole Diomaye, doole Ousmane Sonko mooy doole El Malick, doole Ousmane Sonko mooy doole Fadilou Keita. Yéen ñi ku ci am ambition te Ousmane Sonko bokku ci doo am tus. Ci Diomaye laa koy commencé ba ci Fadilou Keita keneen ak keneen. Ku ci génn kër gi na yaa ngi demal sa bopp, da nga xam ne Yàlla julli la santaane te juróom la ci santaane par bis, juróom. Ku weddi nag dem, ku ci génn rek gis ko ci Diomaye ba ci suuf nag, ku ci ber sa daara gis ko. Ndax ay parental ngeen, parental dëgëragu leen, ay parental ngeen dëgëragu leen. Doom nag bu dëgëragul day toog ci ronu ndeyam wala ronu baayam mu yiir ko. Waaye doom juy lëcc lëcc yi ne cuuj buy soog a fett ci nen, di lëcc lëcc jàngi dox ba rëcc ndeyam dugg ci àll, bu ko siiru ne ci yéex dina xam ne jalu muus dafa xeeñ. Na ngeen yem fi ngeen war a yem, respecté Ousmane Sonko mi nga xam ne lu ci waay am mooma. Nit du fontoo li ko yiir, mooy li ko protéger, li koy defal daraanga, li leen li tax ngeen nekk li ngeen doon, ka leen ko defal, da ngeen a war a am war ma ci moom, respecté ko te di ko déglu. Ndax bu ngeen ko deful rek siiru lekk leen, bu leen siiru lekkul wëxëñ moo leen di lekk, te wëxëñ moom biir bi dafa xeeñ, ndax lu mu lekk ba noppi bu ko génnee rek musibaam. Bu leen siiru lekkul wëxëñ leen di lekk, wëxëñ. Xaw ma ndax xam ngeen luy wëxëñ nag, xam nga yéen du ngeen ay sénégalais, da ngeen di sóob rek ku nekk di wax, mais xamu leen luy wëxëñ. Da ngeen bañ a moytu seen bopp. Di sàkku ci président Bassirou Diomaye Faye, wër-wërloo beeg xëcconte beeg xorñoñel bi ëpp na te doy na. Gouvernement bii dañ ko war a soppi, pare na ñu war a génn ak ñu war a dugg. Boobu ba léegi nag yaa ngi taw yi di jëmale fi kenn xamul, xaw ma naqaral Ousmane Sonko moo tax nga di ko def, xawmul tax nga di ko def, mais ce gouvernement bi moom sës na 18 mois xaw ma 16 mois, li ñuy man wane nañ ko, li ñu mënul wane nañ ko, dafa doy sëkk. Ñu war a def beneen gouvernement pour insuffler beneen une nouvelle dynamique, pour redonner espoir aux Sénégalais, parce que les Sénégalais sont au bout de leurs efforts. Le gouvernement est à bout de ses efforts. Il faut renouveler l'espoir. Il faut apporter de l'air comment dire, frais. Il faut relancer l'affaire. Un gouvernement, c'est comme ça. Il faut constamment, périodiquement renouveler les équipes. C'est comme une équipe de football. Un entraîneur ne peut pas faire jouer une équipe 90 minutes avec les prolongations. Tu fais rentrer des remplaçants, tu fais sortir des gens au fur et à mesure. C'est ça un gouvernement. Ton équipe de gouvernement est essoufflée. Il est au bout de ses peines et de ses limites. Président Diomaye Faye, tu joues à quoi? Tu joues à quoi? Tu attends quoi? Ousmane Sonko, chef du gouvernement qui râle. Ba mu ko waxee ci ëllëg sa nga waroon a tas gouvernement bi, xam ne y a quelque chose qui cloche, ça ne tourne pas rond. Toog conseil des ministres wax na yooyu ça ne va pas, y a des retards, am na lu doxul. Ba mu koy waxee booba waru woon sax xaar mu koy wax. Avant mu koy wax ngeen waroon a tëju ci néeg yéen ñaar, mu wax la lim lay wax, ngeen wàcce gouvernement bi, mu ne la lii ak lii ak lii doxul, parce que moom nga dénk gouvernement bi. À moins que yow président Diomaye nga bëgg a nekk président, bëgg a nekk premier ministre. Si tu veux être à la fois président et premier ministre, dans ce cas dàqal Ousmane Sonko nga jël poste yi tey. Ou bien si tu veux être le chef du gouvernement, président Diomaye, dindil poste premier ministre bi nga sànni ko fële, comme ni ko Macky Sall defee woon. Macky Sall ba mu demee ba bëgg a agir directement ci ministre yi, dafa dindi poste premier ministre bi teg ko fële, moom Macky Sall nekk chefu ministre yi, leen jox ay ordre directement ñuy exécuter. Mais Diomaye mënoo jël gouvernement dénk ko premier ministre, premier ministre bi ne ça ne va pas, nga taxaw di ko déglu. Loolu Diomaye, loolu c'est pas sincère. Diomaye, loolu c'est pas honnête. Diomaye, loolu rafetul quoi. Nit ne ko kaa jiital ma sama njaboot gi, mu dem ba yàgg na njaboot gi am na ci ñu të ak ñu jubul ak ñoo xam ne liggéeyuñu, te coppite gi moom mënu koo def. Yow mi ko dénk njaboot gi yaa ko man, nga bàyyi ko ci loolu, mooy da nga koy xorñoñal. Diomaye dafa nekk di xorñoñal Ousmane Sonko, dafa nekk di ko faire souffrir. Ousmane Sonko souffre, dafa mel ne Diomaye plus Ousmane Sonko di souffrir, plus Diomaye di kontaan. Non, je ne suis pas d'accord. Bu fekkente ne yow da ngaa bëgg a gérer gouvernement bi directement en dehors de Ousmane Sonko, mais nga jël décret nga dàq Ousmane Sonko, modifier constitution bi, génn poste premier ministre na amatu fi. Man Diomaye maay président bi, maay le chef suprême de l'exécutif, man maa leen jox ay ordre ministre yëpp, man maa. Macky Sall def na ko, fait comme Macky. Man je veux un jeu transparent. Man j'aime les gens honnêtes, les gens transparents. Nit koo xam ne day am courage de ses idées, il les assume. Su baaxee moom la, su bonee moo xam ne moom la. Il faut être courageux, il faut assumer ses choix. Mais il ne faut pas être quelqu'un qui se cache derrière son petit doigt pour faire des jeux yoo xam ne c'est pas catholique. J'aime pas ça. J'aime pas ça. Ousmane Sonko ne mérite pas ça. Diomaye, Ousmane Sonko man mën naa koo yàq lu ne, Sénégalais yi mën nañ koo yàq lu ne, mën nañ koo xorñoñal, mën nañoo tàngal xolam ba mu des yow Diomaye. Loolu waroo ko def Ousmane Sonko. Yéen mbokki Diomaye yi, papa Diomaye, yaayu Diomaye, jabaru Diomaye yi, frère Diomaye yi, yedd leen seen frère. Parce que am na loo xam ne bis bu demee ba dugg ci nopp Sénégalais yi, du doon ndam ci seen Diomaye, du doon ndam ci seen famille, du doon ndam ci seen deret, du doon ndam ci seen ñoñ, du seen ndam ci seen dëkk. Parce que Ousmane Sonko teraanga bi mu leen jiiñ yéen la famille Faye ak ni mu def Diomaye, am na noo xam ne bu ko Diomaye doxalee ba àdduna tukki seen way day ñaaw. Parce que Ousmane Sonko dafa ji seen doom, seen xarit, seen frère, seen mbokk, seen dëkkandoo, daf ko jiiñ teraanga boo xam ne teraanga rek moo ko mën a fay, mooy la reconnaissance. Yéen mbokki Diomaye yi lay waxal, bëgguma mu ñaaw, bëgguma mu yàqu. Je parle avec le cœur. Wax leen ak Diomaye, parce que li Ousmane Sonko nekkee metti na, di souffrance bi mu nekkee Ousmane Sonko souffre. Bu demee ba na Diomaye li ma naqar yi ak li ma lépp, soo bëggee mu dakk mu dakk. Kon su dakkul, kon Diomaye moo bëgg Ousmane Sonko di souffrir, moo bëgg Ousmane Sonko di xolam di dagg, moo bëgg Ousmane Sonko am lu ko naqari, moo bëgg Ousmane Sonko nekk bañ a nekk ci jàmm. Ndax li koy dakkal mi ngi ci loxo Diomaye. Ana mbokki Diomaye, ana mbokki Diomaye. Ousmane Sonko ji na leen teraanga joo xam ne ba àdduna tukki du fay. Ñu xool nag ndax teraanga jooju mérité ngeen ko waaw wala déet. Loolu la Sénégalais yi di xool fi ñu toll nii, ak naka ngeen koy wanee Ousmane Sonko ne mérité ngeen ko ci delloo ko teraanga. Ndax teraanga teraanga moo koy fay, teraanga teraanga moo koy fay. Loolu la olof lépp. Lii mooy sama xalaat de. Su ma sañoon ñoom ñaar ñu mel ne mburu ak soow, Sonko ak Diomaye nekk benn nit, di yëkkatee ndoo, di tegeendoo. Ndax loolu su amee, man daañu ma yombalal lu baree baree bare bare, daañu tax ma nekk ci leneen, di leen gën a jàppale, di gën a suuxat, di gën a ñag, di gën a taxaw, di leen défendre pour Sénégal baax. Waaye mënaguñ koo def tant que gisuma Ousmane Sonko Diomaye nekk benn laa bisoo uma jotu Xalaat nu ñuy soqalee réew mi, projet yi nu ñu koy defee, nu ñuy indee partenaires yi. Am naa ay partenaires yoo xam ne ay multimilliardaires lañ. Man mii man leen indi Sénégal, mais ku ma wax man la mënu ko laa yóbbu Sénégal. Man la lu tax? Man la parce que président bi ak premier ministre bi seeni gisee ci sama xalaat dañoo wuute, amaguñu stabilité politique. Mënu Sénégal mënu ma faa yóbbu kenn pour l'instant, kenn du fa dem. Kon mënaguñoo liggéey, te loolu Diomaye moo ko mën a dakkal. Diomaye kese moo ko mën a dakkal. Kon yéen ñëpp nañ ko ñaan loolu. Xanaa sax nañ ko ko ñaan. Xanaa Diomaye mënul ne ñun amuñu droit di ko ko ñaan, ñun ñu ko fal léegi. Ku yóbbu di ko la Macky Sall ne woon ci njekk nag, dafa mel ne Diomaye foofu lu ñu bëgg a yóbbu. Waaw, lu ngeen bëgg nag na ngeen ma ko wax. Troisième mandat bi ngeen di wax kër kër, mais loolu dañ koy waxtaane, waaye ci njekk nag. Est-ce que yéen a ngi fàttali ko waxi Macky Sall jooju ci njekk de? Est-ce que Diomaye tamit nekkul ci boobu état d'esprit? Maanaam li ñu bëgg mu def ko mooy tas gouvernement bi, dooleel Ousmane Sonko, bàyyi ko mu tànn ay ministre am, dugal mu ànd ak Diomaye, ñu diisoo liggéey li réew mi dox. Loolu Diomaye bañ a def ba léegi nii. Est-ce que du Diomaye dafa bëgg ñun ñu ñaan ko ko ci njekk comme ni ko Macky Sall ñaanoon ci njekk de? Est-ce que du loolu la bëgg? Nee na le pouvoir rend fou. En effet, le pouvoir absolu rend aussi absolument fou. C'est ça le problème. C'est ça le problème. Mais Diomaye, Yàlla bu ko pouvoir dofloo, Yàlla bu Diomaye fàtte démb, Yàlla bu Diomaye rusloo Sénégalais yi, Yàlla bu Diomaye li ñuy njort ak di ko mébét ak li Sénégalais yi di xalaat, loolu Yàlla bu mu am. Li Sénégalais yi di xalaat ci Diomaye digganteem ak Ousmane Sonko, loolu Yàlla bu ko Diomaye def, Yàlla bu mu am. Ñaanu ma ko Yàlla, ñaanu ma ko Yàlla. Te ku ci mën a dox na nga ci dox, parce que opposition bi amuñu benn programme. Maa ngi seen biir leen déglu. Opposition bi, xam nga luy seen programme? Opposition bi yëpp, Diomaye ak Sonko gannaaw suba ñu tàqalikoo. Opposition bi loolu mooy seen programme. Amuñu benn programme. Ñoom benn programme lañ am: balaa gannaaw suba ñu tàqalikoo, duuloo, ki jaar fee, ki jaar fee, ñu songu Diomaye. Programme ñoom ne ñu ngi toog di xaar. Ubbi leen seen nopp yu baax la. Ku sa nopp yi am lënt lënt, nga raxas ko, jël coton tige nga raxas seen nopp yi. Ma jox leen chiffre boo xam ne bu ma leen ko joxee, bu ku fi bu kenn xam na, bu kenn xam, ngeen ubbi seen nopp yi, ngeen sekkati seen nopp yi, ma wax leen li xew biir LONASE ak lan moo tax coow li am, lu tax 1xBet bi, lu tax liñ blanchiment de capitaux, lu tax centaine de milliards yi ñuy tudd fan la jógee. Ma wax leen lan. Yéen da ngeen di dégg LONASE ak 1xBet, mais am na lu ñu leen nëbb loo xam ne xamu leen ko. Renseignement laa leen jox bu fondamental, ngeen xam lu tax coow li ak fan la coow lu jógee ak lan moo tax ñenn ñi Ousmane Sonko ak Diomaye nommé leen ci gouvernement bi, ñu bàyyi fa gouvernement bi, bàyyi Ousmane Sonko, bàyyi Diomaye, di toppatoo milliards yiy génn biir LONASE, di xool nu ñu ciy daajoo. Ñoom ñu leen di fay weer pour ñu liggéeyal askan wi, ñu bàyyi fa loola di toppatoo milliards yiy génn LONASE. Ubbi leen seen nopp yi, ngeen déglu mu bu baax de. Am na loo xam ne fii rek ngeen koy déggee, du ngeen ko dégg fenn. Fii rek, bu ngeen fa jógee dootu leen ko dégg fenn. Est-ce que xam ngeen LONASE chaque mois ñaata ci milliards moo fay tourner, moo dugg bi LONASE? Ñaata milliards ci jeu yi, jeu carte xaalis bi ñuy carte xaalis Sénégal, ñaata milliards la ñuy carte ci xaalis par mois LONASE? Kan moo ko xam ci yéen? Naa bàyyi 3 4 ngeen joxe ay chiffres, ma xool ba xam am na ku ko xam ou pas. Ñaata milliards weer wu nekk buñ ko dagalee ci ñiy jouer, ñiy gagné, ñi ñuy fay ay LONASE, li muy am, ñi fa nekk di carte, ni lu ñuy séddoo, xam ngeen ñaata milliards la par mois? Waxuma par at, par weer wu nekk ñaata milliards la, xam ngeen ko? Am na ku ne 5 milliards, am na ku ne 12 milliards, am na ku ne 3 ou 2 milliards, am na ku ne 150 milliards. Ki wax 150 milliards, kooku ma wax dëgg. LONASE chaque weer wu dekk 150 milliards moo fay dugg ak génn ci jeu yi. 150 milliards la Sénégalais yi di carte xaalis par weer, 150 milliards. Est-ce que loolu xam ngeen ko? Mosu leen koo xam. 100, entre 100 ak 150 milliards la ñuy carte ci xaalis ci LONASE par weer. Waxuma la par at de, par weer, par mois, weer wu ne. Loolu benn Sénégalais xamu ko. Xam nga loolu, xamu leen ko. La fa nekk ci ay milliards kenn xamul lu mu toll. Moo tax ñoom ñi Ousmane Sonko ak Diomaye fal pour ñu liggéey leen, ñu bàyyi fa état beeg koom-koom beeg naan réew mi du xaalis beeg compte public yi ñu falsifié. Toppatoo wuñu loolu, ña nga ca LONASE di xool 150 milliards ya fay daanu par weer, nuñ ciy daajoo ba am ci seen wàll. Est-ce que xam ngeen léegi kon enjeu yi Mohamed Dieng ak coow li ak lu tax rapport scientifique bi génn? 150 milliards moo fay génn par weer, te Mohamed Dieng mooy société bi gën a mag Lonase buy wure carte xaalis, société 1xBet. Est-ce que dégg ngeen li ma wax? Te moitié bi dañ koy sàcc. Moitié bi Lonase du ko gis, kees Sénégal du ko gis, dañ koy détourner jaarale ko ci yeneen i plateforme yoo xam ne yu làqatu, ñu koy jël di ko séddoo ci ginnaaw, am ñu ci maccaat di ci nappaajo, yor ci ay milliards ci seen ay compte bancaire, ay autorités yu nganda nganda yor ci daaju ci yor ci ay milliards. 150 milliards yooyu, moitié bi état du ko gis, dañ koy détourner. 100 milliards ak genn wàll weer wu ne mooy dugg ci biir Lonase ci wàllu carte xaalis. Xaaj bi, moitié bi, kenn du ko gis, état du ko gis, doo ci fay impôt, dañ koy sàcc, dañ koy détourner. Loolu enquête bi dina ci génne lu baree baree bare, ndax am na benn plainte boo xam ne déposé nañ ko dig ci wàllu xaalis bi ñuy détourné Lonase. Attention, astafurlah, astafurlah, 150 milliards yii mooy lu leer, mooy loo xam ne kenn détourné wu ko. Li ñuy sàcc di ko détourné, loolu mën naa am tamit 150 milliards la toll. Loolu enquête bi dina ko génne. 150 milliards yi mooy li ñu gis, li jaar ci machine yi mu leer, bokkul ak li ñu détourné. Li ñu détourné loolu kenn xamul lu mu toll, enquête bi dina ko génne. Société bi nga xam ne mooy Afitech, moom mooy contrôler, am na lu mu ci, am na lu ci bari lu mu téye, loo xam ne bi ñu leen jàppee ñoom sàcc yi ay 1xBet ñi, maa ngi ak ay preuve yoo xam ne jàpp nañu 1xBet bu Mohamed Dieng muy détourné ay millions, ay milliards yi biir Lonase, yoo xam ne ba mu ko waxee Toussaint Manga, Toussaint Manga dafa nakk nakkal sawaru ci. Toussaint Manga moom moo yor boutique bi Lonase, jël gardien bi teg ko ci buntu boutique bi, ak ñëw dugg ci boutique bi, sàcc tàngal, sàcc mburu, def ci poosam di génn. Gardien bi ci bunt bi ñëw jàpp Akhenaton, indi ko ne Toussaint, sa boutique bi Akhenaton jël na fi mburu ak tàngal, da ko sàcc. Toussaint ne ko ah d'accord, ok, gannaaw waaw dinaa ko gérer. Gardien bi bàyyi Akhenaton na yeras génn dem yoonam. Lu tax Toussaint bàyyi Akhenaton mu jël mburu bi ak tàngal bi ci boutique bi te Toussaint waxul dara, te gardien bi signalé na ko? Lu tax Toussaint waxul? Xëy na Toussaint ak Akhenaton dañoo xamante, am na fu ñu dajoo ñoom ñaar. Xëy na laa wax de, waxuma loolu, man dama ne peut-être, c'est une probabilité, wala xëy na xamu ko, wala Toussaint sàmm alalu Sénégal ñoru ko, sàmm boutique bi ñoru ko. Toussaint boutique bi ñoru ko parce que boutique bi moomu ko, dañ ko koo sàmmloo, mais comme du alalam du ci sonn. Ku sàcc tamit du ko topp. Il s'en fout, il dit je m'en fous, je suis le DG mais ça m'intéresse pas di topp sàcc yi sàcc Lonase, parce que alalu Sénégal la, alalu baytimaan la, Sonko Diomaye ñoo ma fi teg, je m'en fous, sama yoon nekku ci, naa am sama salaire, am sama avantage, am samay 4x4, c'est tout. Man nekkuma fi pour di topp kuy sàcc ku du sàcc. Ñaar yooyu yow ñoo mën a am, soit je m'en fous alalu Sénégal, wala kii sàcc maag moom xamante nañu. Ñaar yooyu, c'est l'un ou l'autre. Ay hypothèse laa teg nag, tuumaalu ma kenn, dama ne xëy na parce que suñu alal la ñuy topp. Toussaint bu ñu ko mënta sàmmal, ñu jéem ko sàmmal suñu bopp au nom de notre citoyenneté, parce que l'argent de la LONASE nous appartient et nous sommes des alerteurs. Kon suñu alal, suñu ay centaines de milliards buy rëcc di dem, te ki ñu ko dénk mu war ñu ko saytul muy Toussaint defu ko, dañuy am doute légitime ci sa probité et sa moralité moom Toussaint Manga. Gis nga live baa ngi yéeg, bañ dindee photo bi la live di yéeg, parce que ñoom ñoo am seeni milliards toog, su ma dugalee photo bi rek ñu ñëw taxaw signalé ko. Kon Toussaint mi ñu dénk suñu alal, Ousmane Sonko Diomaye teg ko fa, ñuy sàcc suñu ay milliards, ñoom ñu bàyyi ko fa, dàq ñu ko ba léegi. Première responsabilité bi mooy Toussaint Manga war nañoo wax lu tax buñ ko signalé ne ko am na kuy sàcc mu gëmm ci bëtam. Benn mooy daf cee am intérêt, ñaar mooy bu ci amul intérêt tamit kon suñu alal ji ñu koy sàmmloo toppatoowu ko, amul yitte ci moom. Loolu mooy premier niveau de responsabilité bi. Deuxième niveau de responsabilité mooy Ousmane Sonko mi ñu wóoluloo Diomaye bañ voté ko, Diomaye jël décret teg fa Diomaye, teg fa Toussaint. Buñ ci jëlul ay matuwaay pour jël ci lii ay matuwaay, ñoo xam nag lu ñuy def. Man du ma ne kenn dàqal kii wala jël kii, ko kooku responsabilité président de la République mooy signé décret bi. Waaye na xam ne ñun askan wi am nañ ay questions yu légitime ci ni ñuy sàmmee suñu alal biir LONASE, suñu xel tey na ci dara leeru ci. Te loolu li koy dëggal mooy rapport CENTIF moo xam ne c'est assermenté, ñi ko def ñu assermenté, muy une loi communautaire. La CENTIF du lu nekk Sénégal rek de, c'est dans tous les pays de l'UEMOA. C'est un organe de contrôle communautaire, am une loi spécifique sévère. Ñoom ñoo génne rapport wax lii ci Mohamed Dieng: détournement de deniers publics, blanchiment de capitaux ak fraude fiscale.
Ñetti chef d'inculpation yoo xam ne benn bu ci nekk bombe la. Rapport bi génn, affaire baa ngi ci yoon, ñu war ko leeral. Le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, au nom de l'intérêt supérieur de ce pays, au nom de son serment, je jure de respecter et de faire respecter scrupuleusement la Constitution. Dafa bokk ci respecter la Constitution nga sàmmal, nga ñoŋal alalu Sénégal. Soo ko deful, def nga preuve de haute trahison. Mooy fekk ku ñu tuumaal ne da ngay alalu réew mi, ñu def ay enquête, même bu fekkante ne affaire bi leeral ko da façon ko ba condamné, le président de la République doit prendre des mesures conservatoires. Day matte ak du matte, mi ngi sàcc ak du sàcc, rapport génn na, da ngay jël ay dogal, wàcce ki ñu tuumaal, wàcce ña fa nekk ñëpp, tegandi leen de côté, bàyyi ba justice def liggéeyam. Cheikh Dieng dafa nekk LONASE, ONAS bi yore affaire ndox yi, ñu nommé ko 3 mois après ñu dañ ko jox oto, ay scandale taf taf, ñu dàq ko, wàcce ko ci loo xam ne man la ma ca xam bari na. Mais Cheikh Dieng bu ONAS dañ koo wàcce. Diomaye dafa jël décret ñu wàcce ko. Li ñu koy tiimal am na amul, dëgg la du dëgg, l'affaire a été envoyée devant la justice, il y a des enquêtes, ba léegi nii àtte guñu ko. Mais Diomaye dafa jël des mesures conservatoires, wàcce ko. Waaye lu tax ñu wàcce Cheikh Dieng de façon conservatoire, Toussaint Manga ñu bàyyi ko fi? Pourquoi? Ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Pourquoi kumba am ndey, kumba amul ndey? Cheikh Dieng peut-être c'est un allié, amul fi bàjjen, amul fi nijaay, ñu dàq ko. Te ba léegi li ñu koy tuumal amuñu preuve, parce que affaire baa ngi justice. Te moom du rapport moo ko épinglé de, ay waxi kese la, waxi kese kese, moom ak ministre ñu duuloo, ñu dàq ko. Rapport génn bu CENTIF de surcroît wax ci Mohamed Dieng ak 1xBet ak connivence yi am biir LONASE, am beneen enquête bu ñu ubbi boo xam ne plainte la bu ñu def contre 1xBet ci ay fraude. Ci ban réew la ñu nekk? Dafa waxoon wàcc. Ba ñu wàccee Cheikh Dieng, Cheikh Tidiane Dièye dafa waroon wàcc, parce que li mu def, ministre bu jub du ko def. Mënoo fekk ku def appel d'offre ba joxe ay marché, nga ñëw ne ko tasal marché bi, joxal na ko diw ak diw ak diw. Kooku Cheikh Tidiane Dièye amu ci droit. Waruñu dox ci ay copinage, ci ay amitié, ci ay fraternité, ci ay xaritoo. Sénégal loolu amu fi. Cheikh Tidiane Dièye, ba ñu wàccee Cheikh xam nu tudd waa jooju ki nekkoon lu ONAS, bañ ko wàccee, Cheikh Tidiane Dièye dafa waroon wàcc. Loolu mooy dëgg. Mais kumba am ndey, kumba amul ndey du jub, du jubal, du jubbante, ay tappale la te ànduma ci. Voilà. Te bu ñu demee ba mu gën a leer, dañuy xeex ak yéen, parce que ñun ñoo yéen ñoo ànd ci dëgg, jub, jubal, jubbanti. C'est quoi ça? Oui, tout ça dafa war a wàcc de façon conservatoire, ñu téyandi ko mu wàccandi, mu dem layu ji, plainte yi ba dee ngi ñëw. La preuve li lay xamal ne pour Toussaint n'est pas animé de bonne volonté, gérer alalu askan wi ñoru ko. Ba Afitech, société bi nga xam ne ñoom ñooy sàmm suñu alal ñun, sàcc yi moo leen di jàpp. Ba mu gisee ne 1xBet ak ñooñ ñi ngi sàcc ay milliards di ko détourné, daf ko wax Toussaint, wax ko ko du benn, du ñaar, du ñett. Ñoom ñu dem ne non, sàcc ñu, système bi moo doxul, dafay am ay bug, parce que lay ay lay yoo xam ne mënuñu ko prouver ci ay tappale. Saa yu ñu ko waxee Toussaint muy layam layami, société bi nga xam ne mooy garder jeu yi ba sàcc du am, nga xam ne LONASE moo ko fa teg, saa yu waxee Toussaint, Toussaint di layam layami, ñoom ñoo mujj dem porter plainte. Ñoom Toussaint mi nga xam ne moom kër gi moo waroon a porter plainte, mu lànk porté wul plainte, société bi moo dem porter plainte. Au lieu que Toussaint Manga mi waroon a def plainte bi defu ko ci sàmm suñu alal, société bi gardé moo dem porter plainte ne am na sàcc bu nekk ci biir fi di sàcc. Est-ce que yéen loolu seen xel mu tey mën naa nangu loolu? Dama leen laaj. Ñu tàppate ko mu yéeg. Damay laaj, est-ce que xel mu tey nangu na loolu? Mu mel ne réew mi amul président de la République, mu mel ne faluñu nit, mu mel ne xeexuñu nit ñi dee, dañoo dee ci Mali Fara, mu mel ne réew mi amul kilifa, amul ko am autorité ku mën a taxaw fëgg table yi, arrêter la récréation. Mais c'est pas possible. Dañu waxante dëgg. Jusqu'à quand lii? Ba kañ? Ba société bi garder LONASE, xaalisu LONASE, société bi ko saytu ci biir système bi, ba mu demee porter plainte, Toussaint ko waxoon def, ndax moom lañ dénk suñu alal, ñu di ko sàcc, am ñu koy sàcc, mu war leen a porter plainte. Toussaint defu ko, gëmm ci bëtam.
Société bi nga xam ne mooy sécurité bi, agent de sécurité bi gardé machine yeeg xaalis bi, moo mujj dem porter plainte, muy Afitec. Afitec moo dem porter plainte au nom de l'intérêt du Sénégal. Afitec moo porter plainte, te Afitec wut a porter plainte parce que LONASE moo war a porter plainte, parce que alal ji LONASE ci loxoom lay tegu. Moo ko dénk Afitec ne ko saytul ma ko. Afitec ne ko jàpp naa sàcc kii, ngi doon jéem a sàcc, kii sàcc na ay milliards, kii romb na, kii jaar na ci ginnaaw, kii jaar tëb na miir bi, jàpp nañ ko jàpp. Bind Toussaint, Toussaint lànk na du ko jàpp. Toussaint yenn mais léegi nag ñun, est-ce que amuñu droit ñun poser wu ay questions? Ku ko bind léegi ci biir live bi, ne vous en faites pas, ne vous en faites pas. Bu fekkee Hannibal Djim dafa foog ne ñun dañuy xeex ba ñuy xeex pour que ñoom ñu ñëw na faax dugal seen i nit, dugal seen i système, di def seen i mafia. Bu fekkee dafa foogoon ne loolu moo tax nit ñi dee, moom Hannibal Djim, il va voir. Te ne vous en faites pas, xeexu ñu woon ci Mali foro. Bu fekkee Hannibal Djim mi ngi ci biir, on va voir tout ça. On nous l'a dit, hein, mais ñun duñu wax lu ñu wóorul. On nous l'a signalé. Hannibal Djim ne nañ mi ngi ci biir circuit bi à côté de Toussaint Manga di am lu muy jéem a teg, wax nañ ñu ko. Mais loolu ñun dañ ciy liggéey ba am ci ay éléments yu factuels yu leer, ñu soog a ñëw wax ak yéen fii. Ne vous en faites pas, yéen ñëpp yéen a gis ñu yàlla turam Hannibal Djim, Hannibal Djim ci live bi. Duma ci sori, dinaa ci ñëwaat, mais j'espère que dina dégg li may wax moom Hannibal Djim. Na bañ a génn ci loxoom ci LONASE. Yóbbuwuñu ko LONASE de, conseiller Diomaye la à la présidence. LONASE du liggéeyam. Am na lu ko doy sëkk lu mën a liggéeyal Diomaye ci wàllu communication ci yu bari yoo xam ne doxul, lu bari doxul, on dirait état amu fi. Loolu Hannibal Djim na liggéey ci loolu, te LONASE na ci génn 150 milliards yooyu par mois LONASE. Kooku dafa aiguiser les appétits. Sénégal genn la woon ndax loolu moo tax LONASE compliqué. Mais dinaa ci ñëw. Hannibal Djim aussi veut mettre sa plateforme pour gagner des milliards à la LONASE. Ah bon? Bathie Diop, c'est Bathie Diop qui dit ça. Bathie Diop, est-ce que tu as des preuves de ce que tu dis? Bathie Diop, si tu as des preuves, tu me les envoies. Li ngay wax ci Hannibal Djim, si c'est vrai, tu m'envoies les preuves. Tu m'envoies des éléments. Voilà. Maintenant, ci enquête dans tous les cas. Voilà, parce que Hannibal Djim, il est à la présidence, bëgg a dugal ci plateforme. Il veut être au four et au moulin. Loolu lañ doon xeex Macky Sall di. Loolu Hannibal Djim, loolu lañ doon xeex ba jàpp ko di. Ba ñuy Kopar Express di cotiser di kii pour xeex Hannibal Djim, lu mu doon xeex, dafa doon xeex pour pousse A teg B. Lañ doon def ñu di ko xeex, moom dafa bëgg ñëw nekk ci loolu. C'est des questions que je lui pose, moom Hannibal Djim. Dinaa ci ñëw, naa ñëw ci Cheikh Yérim bi ndànk-ndànk rek, j'amène le sujet. Parce que Cheikh Yérim li moom conséquence la, mais cause yi il faut ngeen xam ko, mooy 1xBet bu Mohamed Dieng ak LONASE. Ak LONASE tey Toussaint moo fi nekk, mais avant Toussaint Doura Baldé moo fi nekkoon. D'ailleurs j'en profite, Doura Baldé ba léegi kenn woowu ko. Lu tax woowuñu Doura Baldé? Lu tax woowuñu Doura Baldé? Rapport yi ñu fi def tudduñu Doura Baldé, te Doura Baldé yor na LONASE xaw ma ñaata mois, mais yor na ko moom Doura Baldé. D'ailleurs la fondation LONASE immobilière, non astafurlah, fondation LONASE, LONASE am na fondation, LONASE am na fondation. Mais bi ñu demee di def rapport, di def expertise, di fouiller LONASE, lañ rapport boobu Babacar Ndiaye def, l'expert là, rapport la boo xam ne dañ ko orienté contre Lat Diop. Boo demee LONASE di saytu def rapport, doo def ci gestion wu Lat Diop, def ci gestion wu bu Doura Baldé, def ci gestion wu Toussaint Manga yóbbu. Xanaa loolu mbokk yi nekkul lu gën a maandu? Da ngay saytu rek. Lu tax ngay saytu ko ci Lat Diop, tëb Doura Baldé, bàyyi Toussaint? Loolu c'est un rapport boo xam ne c'est un rapport orienté, c'est pas juste. Mënoo di saytu LONASE ne li Lat Diop def dong lay xool, la Doura Baldé def duma ko xool, li Toussaint Manga nekk def duma ko xool. Mbokk yi, loolu est-ce que jub jubal jubbanti la? Dama leen di laaj, est-ce que jub jubal jubbanti la? Sans contrat dinaa ci ñëw. Contrat bi mu defal GFM, defal na ko GFM ba pare, ñëw na da koy kase. Ni mu ko kasee baaxul. GFM est en droit de porter plainte contre Toussaint Manga. Su ma nekkoon GFM, damay porter plainte contre Toussaint Manga parce que dafa arrêter le contrat de façon abusive et unilatérale sans motif.
Dinaa ci dikk, je l'ai vu, fàttali leen ma ko, dinaa ci ñëw. Parce que comme Toussaint dafa yaakaar ne moom dafa yor benn dara lu mbaam xuuxam, dugal génn jox mu lekk këram rey te LONASE, c'est du sérieux, 150 milliards par mois du caaxaan. Lu tax tous Doura Baldé ba léegi kenn inquiété wu ko? Parce que dégg naa Doura Baldé ci liñ ma wax dafa xam jabaru Jomaay, deuxième femme bi, dañoo miinante, seen jabar yi dañuy fréquentante. Dëgg la udu dëgg xawma, on me l'a dit, te man nag du ma gone, sama jalu muus laa yore, du trafic d'influence ba ñu épargner ko. Mënuñoo incriminer Lat Diop bàyyi Doura Baldé. Doura Baldé bi mu yoree LONASE lan la fa def? Mohamed Dieng lan la seq ak Doura Baldé? 1xBet ak Doura Baldé lu ñu seq? La fondation LONASE, fondation wu LONASE, IGE, yéen ñii saytu, maa ngi xaar seen rapport génn, rapport baa ak Diomaye, rapport bi Diomaye na nga ko publier de, rapport IGE sur la LONASE nañ ko publier, gestion wu Doura Baldé, gestion wu Lat Diop, gestion wu Toussaint Manga, mu leer Sénégalais yi xam. Jub jubal jubant la ñu waxoon. Diomaye yaa diggee woon yaa ak Ousmane Sonko, rapport yu IGE yëpp la ñuy publier, yéen a ko waxoon de, ñu voté leen na leer. Ñun protéger wuñu personne, suñu ay intérêt la ñuy protéger, nous Sénégalais suñu ay intérêt la ñuy protéger. Booba léegi déggu leen Doura Baldé. Qui protège Doura Baldé? Qui? Quel est aujourd'hui l'état des lieux de la fondation LONASE? LONASE dafa am fondation, ni Mohamed Dieng amee fondation noonu la LONASE amee fondation. Dem leen ngeen laajte yéen Sénégalais yi, laaj leen Bassirou Diomaye Faye mu defal leen enquête sur la gestion de la fondation LONASE ak Doura Baldé, lan la ci def ci campagne bi ak Kolda, chèque yi ngeen plainte, kooku moo ne woon ko porté ko plainte, kooku nee nañ c'est un geek, c'est un génie informaticien, mooy gérer le ministère de l'intérieur, mooy gérer le ministre de la justice, mooy gérer le ministre des finances, moom la ñuy déglu, mooy expert bi, mën na trafiquer sa compte bancaire, mën na dugg ci sa téléphone, benn geek boo xam ne moom la ñuy déglu. Kooku ak Serigne ak doomu Serigne Mbacké Ndiaye bi duñ tàqalikoo ak Mohamed Dieng, selon nos informations, suñu radar yaa ngi tourné. Mais loolu enquête moo koy leeral, parce que man Ousmane Sonko bëgguma ñu dugal ko ci ay argent sale, ay trafic d'influence, ay blanchiment de capitaux, ay médias yu ñu taxawal yoo xam ne xaalis bi xamoo fu mu jógee. Ñun loolu man duma ko seetaan. Le projet est menacé. Suñu projet bi ñu doon xeex di dee, c'est menacé par des voyous, des bandits ñoo xam ne baaxuñu, mosuñoo baax, ndax fi ñu juddoo la ak fi ñu yaroo ak fi ñu jaar baaxuñu. Ñooñu ñoo nar a ñëw day yàq projet bi ak ñi ci dee ñëpp, moo tax ma ciy sonn. Am na Amadou Ndiaye, doomu Serigne Mbacké Ndiaye, ak Aliou Ndiaye miy usurpé société jàmbur di ko jaay, ak kii ma leen di wax nga xam ne day dem ba Dubaï fekk fa Mohamed Dieng ànd ak autorité bu mag bu nekk ci gouvernement bi. Waaw, ñoo bëgg groupe de média. Ke doomu Sëñ Mbacké Ndiaye bi nag am naa ay information nag ku jege El Malick Ndiaye la. Te guichet automatique ku jege El Malick Ndiaye la, am naa ci ay preuve. La fondation Mohamed Dieng mooy séddale xaalis, moo koy maye, ku jege El Malick Ndiaye la, président de l'Assemblée nationale. Maa ngi koy avertir na moytu boppam. Matt mu tooy. Waxoon naa leen fii ne leen El Malick Ndiaye li ma gis mu di ko def ak fi mu jëm, bu teggiwul tànkam def ndànk, El Malick Ndiaye ci yoonu boppam la nekk. Moo tax bi ko Cheikh Yérim Seck waxee ma xam ne mi ngi may déglu. El Malick Ndiaye na moytu boppam. Maa ngi koy avertir, mu yaakaar ne noonam la. Dafa yàkkamti nag te xamul fi muy teg tànkam. Di jaay affaire jolof jolof. Jolof jolof mënta muus ba gën a muus ab kajoor kajoor. Jolof jolof mënta yeewu ba gën a yeewu ab bawol bawol. Cheikh Yérim wax na ko démb de. Ay affaire jolof jolof lay jaay, ay Sonko ki Jomaay, séeréer ki Joolaa, affaire bawol bawol, affaire jolof jolof lay leen di jaay. Ñoom mën na leen ko jaay Sonko Jomaay, mais man mënu ma ko jaay, man kajoor kajoor laa di njàmbur njàmbur. Juddoo Casamance ca poto poto ba. Acte bu mu teg xam naa ko moom El Malick Ndiaye. Avertir naa ko, avertir naa ko. Dangaa bañ El Malick Ndiaye, dangaa bañ El Malick Ndiaye. Làppato yi xam nga koo ci gis am na gàngooram goo xam ne yaa ngay coppati leen jox ñu leen a tagg rek. Loo def ñu ne gongo. El Malick Ndiaye bañu ma ko. Uma moom benn problème. Dafa am ay actes yu ñu posé yoo xam ne ça dafa yàq projet bi. Ousmane Sonko nee na maa njabootu ñëpp fii, clan mosu fee am, clan mosu fee am. El Malick acte yi muy posé Ci foofu la jëm, ki taxawal ay clan moom El Malick Ndiaye. Li muy wax naan wuy bu Diomaye pare Sonko toog, loolu ay wax la, bokkul ak jëf yi. Ñun duñu ay dof. El Malick amul lu mu xamul ci politique, lu ñu xamul ñoo ko dàq politique, gën koo xam politique bu acte bu mu posé xam nañ tax mu posé ko. Na teggi tànkam te dellu te yem te topp ci ginnaaw Ousmane Sonko su bëggee am jàmm. Voilà. Kon lii mooy télévision bi ñu bëgg a taxawal ak rajo bi pour am doole, am ñu leen di kaasal, parce que buñ ko amoon duñu jëli Maïmouna Ndour Faye di ko yóbbu Dubaï, ñu toog di wax di défendre Mohamed Faye. Kon tey télévision moo koy def, mais télévision bi mënagul a commencer parce que dañoo nekk ci contentieux. Ab fréquence su jàmbur lañ bëgg a foqati, moo tax ñu commencé ci journal bi. Rajo bi su ma juumul def nañ ci ay quelques revues de presse, mais loolu lépp ça va le coûter extrêmement cher parce que mënoo def rajo di ci wax ci fréquence su jàmbur. Loolu boo ko defee, mais c'est scandaleux, la justice va trancher. Ñi yor dossier bi ñu ngi leen di topp, enquête bi topp nañ ko pas à pas, on a des éléments partout, ñi ngi topp dossier bi de façon diligente parce que réew mi dañoo fas yéenetul. Ousmane Sonko moo ci lëcci lëcci, dañ ko bëgg a liquider, seppi sànni ca àll ba parce que da leen di empêcher ñu dugg ci milliards yi nappaaje. Gars yi ay projet alis la ñu am, ay projet nappaaje de, ay projet ay jub jubal ji ñi ci ëpp nekkuñu ci loolu. Man maa leen ko wax, moo tax may xeex ak ñoom. Sama wax du neex, lu nañu yàq ma ko ak tool ni kër kër. Man je suis une vigie, man je suis là pour défendre le projet. Kon maa ngi encourager Moussa Faye, di encourager la dame Oumou Wane que je ne connais pas. Moussa Faye, je ne connais pas. Sachez que vous avez ici un soutien de taille. Su fekkee sama live bi dox na ba dugg ci yéen, j'ai mené ces petites enquêtes que j'ai, je suis sur le dossier parce que lan moo ma dugal ci dossier bi mooy man mafia bi lay topp, muus mi ak janax bi. Su muus mi dàq janax bi, janax bi dong day focus. Bu janax bi tëbee mu tëb, su janax bi cëppeeloo mu cëppeelu. Muus mi su janax bi duggee ci pax mu dugg ci pax, su janax bi génnee ci beneen pax mu génne ci beneen pax bi. Muus ak janax bu demee ba jàpp janax bi nag, bu ko lekkee ba digéré ko nag, dem ginnaaw kër gas, bu gasee def ginnaaw këram daal di suul. Ak toon ñëw na jalu muus ku wàqi daj. Ku wàqi daj. Montre cher à Paris, jënd ay costume cher à Paris, def ay shopping, yor say business class wala classe première, def say shopping, def nekk dans le luxe, di sol ay Berluti, di sol ay costume cher. Nit ñi dee, ku dee yaa perte, on s'en fout de. Gis ngeen Fadilou Keita génn barki démb, nee na statut lan la wax, nee na amul statut lan ex détenu amul. Mais c'est normal, Fadilou Keita c'est normal mu koy wax. Fadilou Keita c'est normal parce que Ousmane Sonko tamit moo ñu tooñ. Loolu Fadilou Keita su toogee fii di ñu tutoyer Ousmane Sonko, Fadilou Keita defuñu dara, Ousmane Sonko moo ñu tooñ. Ousmane Sonko ci boppam ñun ñii patriote lu ñu naqari moo ñu ko teg, ndax mooy fekk koo xam ne daf ko waroon teg ci buntu këram mu nekk gardien am, mu di ko jox yenn ndomba tànk yi, di ko responsable, di ko yëkkati. Ousmane Sonko la moo ñu tooñ, du Fadilou Keita defuñu dara. Il a pas parce que Fadilou Keita c'est normal, bi mu nekkee Rebeuss il était bien entretenu, nekkul woon ci paquetage yi parce que yaayam Nafi Ngom Keïta da koy jàppale, am na réseau ci dëkk bi. Fadilou Keita nit ñi nee nañ yaayam moo ko dugal fi mu nekk CDC. Fadilou Keita fils unique la, yaay ji am na réseau, ancien IGE la, tout ça. Mu ñëw dugg ci Ousmane Sonko, xaw ma lu ñu bokk, je ne sais pas. Ousmane Sonko moo ñu tooñ, moo tax Fadilou Keita toog fekk ñu doon xeex pour Ousmane Sonko ba am ñu ci dee. Fadilou Keita tey nekk CDC yor ay salaire ay dizaines de millions am, toog tiim nit ñi. Gannaaw ba mu tutoyé Ousmane Sonko ba ne Ousmane Sonko du yàlla du yonent, Ousmane Sonko kër këram, tey mu ñëw taxaw na ay ex détenu, statut ex détenu amu fi. Mais su ko neexee mu wax ko, c'est un fils à maman, c'est normal, galéré wul comme ñi dee.
Ak ñu jot ay bal. Fadilou Keita man du ma ko wax dara, defuñu dara. Ousmane Sonko mi koy yëkkati fekk ay ñoo xam ne waruñoo war a ne da ngeen war a yóbbu ne boutique naar ba ñu dem jënd suukar warga di la attaaya toog sa buntu nga yëkkati leen. Ousmane Sonko moo ñu tooñ. Kenn tooñuñu, Ousmane Sonko moo ñu tooñ. Moo ñi mu war a yëkkati lu dul yëkkati fekk ñoo xam ne attaaya la leen war a doyee ci buntu kër mu leen yëkkati, parce que ñooñu dañoo obséquieux, ay soq lañu, ay cogg. Dafa am ñoo xam ne amuñu benn compétence. Xam nga benn compétence lay am, l'obséquiosité mooy cogg, nekk soq. Waaw, boo ko bëggee, Ousmane Sonko bu bëggee ay soq ci ñoom lay tànn, parce que boo bëggee cogg ak soq booy tànn ci ñoom nga tànn, parce que da ngay bëgg ku lay jaamu, mais doo bëgg ku lay wax dëgg. Donc ñoom mérite bi ñu am mooy ay cogg, di cogg Ousmane Sonko, fekk mu toog nga di ko takkal ay laaseem, fekk mu toog nga di ko fompal ay dàllam, fekk mu kii nga solo ko casquette, fekk mu dox nga yëkkati sa mbubb teg ko ci mbedd mi ne ko jaaral sama ko yére yi. Ousmane Sonko def man dafa bëgg loolu, moo tax ñoom lay nommé. Bu ñu ko jekko nag jam ko paaka, dañ koy jam. Ousmane moo ñu tooñ, moo tooñ boppam. Fadilou Keita amuñu luñ ko wax, na wax lu ko neex. Soit dit en passant, moi j'ai pas le temps d'être là ku wax nga critiquer ko, ku wax nga nekk ci kawam. Des individualités yoo xam ne xëy nañu am ay ambition ak Kaolack. Dégg naa Serigne Mboup génn di wax, Serigne Mboup yow lay wax, t'as rien à dire Serigne Mboup, t'as rien à dire. 2022 aux élections législatives, man Serigne Mboup wana la ba tey xeex def lu ne jaar ci say xarit pour que nga mën a soutenir suñu liste bi Yewwi Askan Wi, nga taxaw lànk parce que fi nga jaar rek Macky Sall la. Serigne Mboup, t'as rien à dire. Fadilou Keita mu am ay ambition Kaolack, ça c'est autre chose, on verra. Fadilou Keita avait démissionné à la section communale Pastef de Kaolack en 2022. Nee na day dem yi yar ay xarit laa du moom. Xëy na tey dafa am ambition pour ñëwaat parce que lu sotti am borom, tey bëgg na ñëwaat peut-être, je ne suis pas sûr, peut-être qu'il y a des ambitions à Kaolack parce que lu sotti am borom. Voilà. Serigne Mboup nga yuuxu naan dama yàgg jàppale Pastef. Serigne Mboup mosoo jàppale Pastef. Serigne Mboup mosoo jàppale Pastef laa wax. Man je suis témoin. 2022 aux législatives. Parce que man defuma, j'ai fait mes statistiques, j'ai fait mes calculs. Kaolack bu ñu ko gagné woon, on a la majorité à l'Assemblée. Serigne Mboup su ànd na ñun Kaolack ñu gagné, dafa lànk ànd ñun, Macky Sall teg ko paaka mu daw génn Kaolack. Il n'a pas été candidat, il n'a pas été avec Benno Bokk Yaakaar, il n'a pas été avec Yewwi Askan Wi. Amul lu mag dajul. Serigne Mboup lànk tëj ay këram Kaolack, tëj mairie ba génn dem Dakar tëdd fa. Ba ma ko tegee pression ba pression bi metti, mu taw benn taw bu metti Dakar am inondation. Bu profité ji Serigne Mboup film këram Almadina, sama kër dafa taa, daal di koy posté pour justifier lu tax demul Kaolack. Azoura bi ngeen di wax nii, Azoura bi ngeen koy xam yéen au début Kaolack la nekkoon, ànd ak Serigne Mboup, dugg ci mbalitu Kaolack yi, salte Kaolack yi, di dal ci Serigne, di dal ci Mariama Sarr, di ko yàq lu ne. Boobu Azoura nekkul Pastef, yàggul fi. Ba ñuy xeex ñu nekk Pastef xamuñu kuy Azoura. Azoura barki démb la ñëw Pastef. Avant muy dugg Pastef Serigne Mboup la àndaloon, moo tax mook Serigne Mboup benn lañ. Azoura bi ngeen dégg muy wax, moo tax bi Fadilou Keita commencé am ay ambition Kaolack, ngeen gis Azoura commencé di dal ci kaw Fadilou Keita. Mais yéen du ngeen xam ne ku mel ne man kenn mënu maa nax, parce que man maa ngi ci underground bi xam li xew. Azoura li muy yuuxu nii Serigne Mboup moo tax, parce que Serigne Mboup ak Azoura dañoo yàgg. Azoura Serigne Mboup la njëkk a àndal avant muy xam Ousmane Sonko. Yéen xam leen ne man xam naa Sonko la ñuy nax ak ñoom ñii di leen nax yéen, mais man kenn du ma nax, parce que man fi la ma lépp fekk. Bi Yàlla di peinture asamaan bi maa ko téye woon siwo bi muy tibb di peinture, bu ma kenn fonto lu fi waay def xam naa lu tax nga di ko def. Serigne Mboup taxaw tey dama jàppale Pastef, mosoo jàppale Serigne Mboup, gëmul dara. Serigne Mboup CCBM gëmul tus, du dara. Après nag Kaolack sama yoon nekku ci, man dëkkuma Kaolack. Su élection ñëwee kuy candidat ku dul candidat bu ngeen rayante sama yoon nekku ci, ndax man ba ma bëggee Serigne Mboup taxaw jàppale ñu au législatif de 2022 pour ñu mën a am majorité Kaolack, suñu ko defoon kenn tey kenn waxatu ko. Serigne Mboup lan moo ko jox mairie Kaolack? Xam ngeen Serigne Mboup lu ko jox mairie Kaolack? Est-ce que xam ngeen ko? Laaj leen Serigne Mboup lu ko jox mairie Kaolack. Serigne Mboup Marième Faye Sall moo ko jox mairie Kaolack. Na ko weddi, na ko weddi, su ko weddi ma génne ay preuve léegi. Marième Faye Sall moo jàppale Serigne Mboup ñu xeex Mariama Sarr. Way na ko weddi, ñu xeex Mariama Sarr laa wax. Ana Mun Njaay Raxma, danga may weddi. Lan moo contentieux bi dox ci Serigne Mboup Mun Njaay Raxma? Ay dossiers yu explosif laa yore man, ku ma laal yàqu. Bu leen ma tax a wax de. Diggante Serigne Mboup, Mariama Sarr, Modou Ndiaye Rahma, Marième Faye Sall, Macky Sall, Azoura. Azoura yamal de, maa ngi lay gis ngay pays pays di wax.
Gone nga, xamoo lu xew. Ba mag ñi di teg di wure, booba yaa ngi nelaw di yut say lex. Azoura, teel de, bu la Sëriñ Mbuub dugal ci erreur, toppal Ousmane Sonko, kon na nekk ci li nga nekk. Bu la Sëriñ Mbuub dugal ci ay bataille yoo xam ne xamoo tenant, xamoo aboutissant yi. Sëriñ Mbuub boobu ngay topp, Macky Sall ko indi Kaolack, moo ko fa samp. Astafurlah, du Macky Sall, Marième Faye Sall moo ko fi indi pour xeex Mariama Sarr. La tax Marième Faye Sall di xeex Mariama Sarr nag, Azoura, am parental nga yow ferego. Am na débat yoo xam ne débat wu adulte la, te yow am parental nga, gis naa la ngay baaje baaje. Yow ferego, yamal ci dugubu picc ji, picc du fortaatu kemb, picc ci dugub, yemal foofu Azoura, te ne pat. Bu la Sëriñ Mbuub dugal, Sëriñ Mbuub dalay manipuler. Azoura, Sëriñ Mbuub dalay manipuler, man maa la ko wax, man sa frère patriote. Defal attention, nga woo ma, ma wax la lu Sëriñ Mbuub dul wax, ma xamal la loo musta xam ak lan moo indi Sëriñ Mbuub Kaolack. Azoura, woo ma, man sa frère patriote, ma wax la. Dama la koy baaxee, sa frère moo la koy wax. Musuma tudd sa tur, musuma, maa ngi lay gis ngay wax rek dal ci ko Fallou Keita. Bu la Sëriñ Mbuub manipuler, Sëriñ Mbuub jubul, man maa la ko wax. Bu baaxoon dana ànd ak ñun 2022 ñu gagné Kaolack. Bu ñu gagné woon Kaolack am majorité, kon tey li xew di xew, parce que ca Yewwi Askan Wi la ñuy amee majorité, jubbanti élection yi, Ousmane Sonko bokk tey toog ci palais bi. Mais Serigne Mboup bokk na ci ñi tax Ousmane Sonko mënta bokk ci élection, parce que moo ànd ak Marième Faye Sall ñuy xeex Mariama Sarr. Gis naa ay vidéo yu bari yow Azoura yoo def booba jamono, yaa ngi dugg Kaolack di def liggéey bu am solo, di wane naan fii baaxul, ndox mi fi dafa salte, mbalit bi fii, di dugg fu ne ci quartier Kaolack yu salte yi. Booba Mariama Sarr mooy maire Kaolack, ngay wane ñàkk liggéeyu Mariama Sarr. Say vidéo ngi fi, bu ngeen demee YouTube Azoura muy yàq lu ne Mariama Sarr. Booba Serigne Mboup a nekk ci ginnaaw, te Serigne Mboup Marième Faye Sall moo nekkoon ci ginnaawam pour Marième Faye Sall contentieux bu mu am ak Mariama Sarr. Man gone may joxoñ mooy fekk ma julli sëgg di su jotal Yàlla, mu jël baaraam bi ne ko cuux ci sama biir taatu, waaye bu ma wëlbati ko mu xam ne duma moromu baayam. Est-ce que loolu leer na? Voilà, foofu laa yem nag, parce que am na ci loo xam ne du waxtaanu gone, am na loo xam ne xajul seen nopp yi. Kon Azoura na yem, bu ko Serigne Mboup dugal sa diggante ak Ousmane Sonko, bu ko Serigne Mboup yàq. Serigne Mboup gëmul dara, boppam dong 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 la gëm, nay boole ci di manipuler, du nitu dara. Man maa leen ko wax, bu doon nitu dara fekk fëdd. Xam nga Serigne Mboup moom li mu daan yàq Ousmane Sonko ci ay Marième Faye Sall ak Macky Sall, Serigne Mboup mii di wax tey li mu yàq Ousmane Sonko, weñ wu ci dee dal, weñ wu ci dal dee. Man maa leen ko wax, na ko weddi, na ko Serigne Mboup weddi. Taxaw tey naan way ñun dañoo yàgg jàppale Pastef. Mais réew mi booy xeex doo gis kenn, booy dee doo gis kenn, lu sotti am ñu taxaw nag avec arrogance, avec dégg nga maam condescendance, taxaw naan oui ama yàgg jàppale Pastef. Yow même boo jàppale woon Pastef dafa une raison nga taxaw di wax. Kon yow li nga doon jàppale Pastef pour lan la te mosoo jàppale Pastef? Yéen waa Kaolack, Serigne Mboup nag boo ma merloo bu campagne bi ñëwee dinaa xeex ak yow. Li may wax nag waxuma ko pour Fallou Keita, parce que man Fallou Keita man ay waxam dama ko wax. Man Fallou Keita bokk nañu avion maag moom jóge Dakar ñu ñëw Paris, bokk biir business class, mu toog nii ma toog ne. Man Fallou Keita man du ma wax ak moom, amul lu may wax ak moom, parce que man xam naa sama bopp. Man dafa am ñoo xam ne man ñooñu laay waxal. Man dama am ay nawle ak ñoo xam ne nawle wu ma leen. Voilà, man Fallou Keita du ma wax ak moom. Voilà, amul lu may wax ak moom, défendre ma ko nag. Mais Serigne Mboup nit dara, parce que man nit koo xam ne da nga arrogant, nit koo xam ne da nga suffisant, nit koo xam ne da nga gaaw a bew, nit koo xam ne da nga insolent, nit koo xam ne soo ko woowee téléphone du la jël. Mais campagne bi fii moom mi ngi àndoon ak Ousmane Sonko di campagne. Fallou Keita bi ci laa génne ci moom, te dañ daan déggan téléphone. Ma am ay stratégie yu ma teg ne leen bourse familiale yi su ngeen ci campagne dina def ay dégâts ci àll bi présidentielle yi passé, parce que ñoom Benno Bokk Yaakaar ils ont fait circuler l'information selon laquelle Diomaye bu jàllee day dagg bourse familiale yi. Mu commencé circuler ci bàjjenu gox yi, dugg ci àll bi. Xam nga bourse familiale dafa am doole ci àll bi. Gaa yëpp commencé rasu ne ñoom dañuy sanctionné, duñu votel Diomaye. Ma am information bu choc, fu ma jaar buntu ñu tëj. Fadilou Keita nekk directeur de campagne Ousmane Sonko, ma woo ko jotuma ko, ma envoyé ko message, faalewu ma. Man ma toog Paris di am ay information yu Fallou amul, ma bëgg ndam am, ma di ko woo, faalewu ma moom Fadilou Keita. Ousmane Sonko moo ngi tooñ, Fallou deful dara. Ma jël sama téléphone ak sama réseau fexe ba information bi dugg ci nopp Diomaye. Bu ngeen seetloo ci biir campagne bi am na fu Diomaye dem ba yàgg mu taxaw. Bi mu taxawee ci yoon bi, Bentaleb Sow ñëw di ko interroger. Dem leen bu baax ngeen xool YouTube bi ko Bentaleb Sow di interroger, ci la Diomaye defee message yu bourse familiale yi. Foofu la ko dugalee sànni ko pour que mu tasaaroo, pour que waa kaw gi Diomaye rassuré leen ne leen suñu gagné bourse bi dañ koy defaraat wala dañ koy yokk yooyu. Boobu foofu la Diomaye sauvé ñun ñi nga xam ne seen mbir dafa aju woon ci bourse familiale, yàq liggéey waa Benno Bokk Yaakaar. Fadilou Keita lii laa ko doon doy, soit Ousmane Sonko wax ko wala Diomaye wax ko, mais dangay ànd ak ñoom di leen yéene loo yéenewul sa bopp. Ñu nekk ay nit ñu doy, ñu tekkiwul dara, ay nit ñoo xam ne gaaw gis seen bopp. Man kenn du ma yab ñaari yoon. Man Fadilou Keita du ma yab, du ma moromam. Ousmane Sonko sama nawle la ak Diomaye, waxuntuma la ak Fadilou Keita. Man kenn du ma yab, du ma la xeexal ngay nguuru di fayoo ko say million nga di ma fontoo, di ma tutoyer. Man kenn du ma tutoyer, ci laa pare ci moom. Na ngeen am fulla. Projet bi du Fadilou Keita, du kenn, ñun la ñun. Arrogance ak suffisance ak mépris ak impolitesse, man kenn du ma ko jaay, ndax du ci juddu, du ci am-am, du ci xam-xam, du ci man-man. Yooyu yëpp ñoom mën naa leen défier, du ci dara. Ba may xam xaalis, di juddu ci xaalis, di dugg ci ay avion ko di wàcc, dugg ci ay hôtel ak yooyu, booba ñoom ils rasent les murs, ñoom Fallou ak ñoom ñii. Il faut qu'ils arrêtent, respecter les patriotes, respecter ñi doon xeex, respecter ñi nekk ci kaso yi. Mais ku ci commencé, mais c'est pas possible, ku ci commencé nappaaje, commencé que te am nañ seen dossier femme. Attention, on a vos dossiers de femmes, hein. On a seen dossier. Di profité ci Aïda Diallo, astafurlah, nu mu tudd sax, Adja Diallo. Adja Diallo say turé ngi ñëw ci man ci lu bari. Adja Diallo, xaw ma nekkee nga, xaw ma, génnal ci suñu jub jubal jubanti gi ak suñu projet bi. Adja Diallo, Adja Diallo, génnal ci suñu biir. Adja Diallo wata wat, Adja Diallo wata wat, Adja Diallo génnal ci suñu projet bi. Projet bi Adja Diallo ay ñu dañ cee dee ci tuumalaate jigéen ak góor. Adja Diallo bokkul ma Adja Diallo, Adja Diallo bañu. Soo ci génnul nag dinaa la weer yow ak ñi ngi koy seqal ci biir projet bi nappaajekat yi. Adja Diallo lay waxal, génn ci de. Baax na ngeen ma ne na ngeen ma tax a wax rek. Projet bi moom maslaawuma ci, layam layamoo ci, utuma ci xarit, utuma ci àndandoo, utuma ci payoor, utuma ci poste, utuma ci dara. Sama yatu kel la yore, dóor ci bopp tëll rek, rangi jub, tëll rangi jub. Waaw, di profité bala maa tëj di wax Momo og, dégg naa dangaa feebar. Ah Momo nag, xam nga yow Momo nag, Momo sa feebar, Momo nañ la jox sa takku dënn. Momo og dégg naa daa feebar, waaye Momo dañ ko jox takku dënnam. Momo li ko feebar xam naa ko. Momo tibu gatsa gatsa. Momo nañ la jox sa takku dënn, buñ la koy jox ngay jóg. Nañ jox takku dënn Momo ak jox ko takku dënnam, parce que réseau bi namm nañ ko, Facebook bi namm nañ ko. Nañ ko jox takku dënnam te dellu ci liggéey bi. Sénégalais dañoo yónni yàkkamte ñu, nañu bàyyi tukki yu bari. Maa ngi wax président Diomaye di ko ñaan na jël décret, fexe ba yenn hauts responsables yi seen assistant yi nekk ay góor, bu mu nekkate ay jigéen. Na jël décret, xam naa di ngeen ree, lii dama koy wax pour saboter. Na jël décret boo xam ne hauts responsables yi seen assistant yi bu ñu nekk ay assistante, waaye nañ nekk ay assistant. Lii moom maa ngi koy sàkku ci président Diomaye. Bu ñu bëggee am efficacité, am rapidité, am résultat, nañu fexe ba les hauts responsables du régime ñu leen di force ñuy am ay assistants et non des assistantes. Lu leer laa wax de, parce que attention, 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 attention. Waaw, loolu daal moom maa ngi koy ñaan son excellence, comme ni ko gars yi di waxee, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, assistant et non assistante, na ci jël décret imposé leen ko ñoom ñëpp. Bu ko defee da nga gis ñoo xam ne daañu démissionné. Bu président Diomaye jëlee décret ne désormais yenn hiérarchie yi, yenn responsabilités yi en fonction budget yeeg yooyu, bu ngeen ni ñi leen di assister ay góor la ñuy nekk, lu ñoo nekk ay jigéen. Bu ko defee moom président Diomaye di nga gis ñu ñëw ne la président xoolal suñu lettre de démission yi, dem nañ suñu yoon. Day am ñu démissionné, dañuy bàyyi. Bu koy def am ñu démissionné. Waaw, assistant di xëy di fekk sa bureau góor assistant, boo ku ci xëy une semaine démissionné.
Du ñëpp nag, am na ñoo xam ne dañuy démissionné. Kon mu gudd mu gàtt, xam leen ne li xew démb ci télévision Maïmouna Faye boobu, c'est du cinéma, c'est un publi reportage boo xam ne war nañ ñoo wax combien ça a coûté les billets d'avion, les hébergements et les émoluments, wala boog je sais pas moom quoi, combien, loolu war nañ koo xam. Waaw, benn ñaareel bi nañu Cheikh Yérim Seck wax ci ban université lay jàngale à Dubaï ak lu mu fay jàngale. Ñetteel bi mooy Mohamed Dieng bi ñu doon jéem a ragg di ko ragg ba mu set, dañoo juum. Ndox mi ñu ko doon sangee ndoxu Kaolack la, ndoxu Kaolack lañ ko doon sangee, moo tax mënut a set, ndox dafa am xorom. Waaw, du set. Ñeenteel bi mooy Jomaay, El Malick ak yéen ñëpp na ngeen takku ba mu ne cocc, ngeen feddali seen kóllëre ak Ousmane Sonko, ànd ak moom, dooleel ko. Ndax doole Ousmane Sonko mooy doole projet bi, doole Ousmane Sonko mooy doole Diomaye, doole Ousmane Sonko mooy doole El Malick, doole Ousmane Sonko mooy doole Fadilou Keita. Yéen ñi ku ci am ambition te Ousmane Sonko bokku ci doo am tus. Ci Diomaye laa koy commencé ba ci Fadilou Keita keneen ak keneen. Ku ci génn kër gi na yaa ngi demal sa bopp, da nga xam ne Yàlla julli la santaane te juróom la ci santaane par bis, juróom. Ku weddi nag dem, ku ci génn rek gis ko ci Diomaye ba ci suuf nag, ku ci ber sa daara gis ko. Ndax ay parental ngeen, parental dëgëragu leen, ay parental ngeen dëgëragu leen. Doom nag bu dëgëragul day toog ci ronu ndeyam wala ronu baayam mu yiir ko. Waaye doom juy lëcc lëcc yi ne cuuj buy soog a fett ci nen, di lëcc lëcc jàngi dox ba rëcc ndeyam dugg ci àll, bu ko siiru ne ci yéex dina xam ne jalu muus dafa xeeñ. Na ngeen yem fi ngeen war a yem, respecté Ousmane Sonko mi nga xam ne lu ci waay am mooma. Nit du fontoo li ko yiir, mooy li ko protéger, li koy defal daraanga, li leen li tax ngeen nekk li ngeen doon, ka leen ko defal, da ngeen a war a am war ma ci moom, respecté ko te di ko déglu. Ndax bu ngeen ko deful rek siiru lekk leen, bu leen siiru lekkul wëxëñ moo leen di lekk, te wëxëñ moom biir bi dafa xeeñ, ndax lu mu lekk ba noppi bu ko génnee rek musibaam. Bu leen siiru lekkul wëxëñ leen di lekk, wëxëñ. Xaw ma ndax xam ngeen luy wëxëñ nag, xam nga yéen du ngeen ay sénégalais, da ngeen di sóob rek ku nekk di wax, mais xamu leen luy wëxëñ. Da ngeen bañ a moytu seen bopp. Di sàkku ci président Bassirou Diomaye Faye, wër-wërloo beeg xëcconte beeg xol ñoñel bi ëpp na te doy na. Gouvernement bii dañ ko war a soppi, pare na ñu war a génn ak ñu war a dugg. Boobu ba léegi nag yaa ngi taw yi di jëmale fi kenn xamul. Xaw ma naqaral Ousmane Sonko moo tax nga di ko def, xawmul tax nga di ko def, mais ce gouvernement bi moom sës na 18 mois, xaw ma 16 mois, li ñuy man wane nañ ko, li ñu mënul wane nañ ko, dafa doy sëkk. Ñu war a def beneen gouvernement pour insuffler beneen une nouvelle dynamique, pour redonner espoir aux Sénégalais, parce que les Sénégalais sont au bout de leurs efforts. Le gouvernement est à bout de ses efforts. Il faut renouveler l'espoir. Il faut apporter de l'air, comment dire, frais. Il faut relancer l'affaire. Un gouvernement, c'est comme ça. Il faut constamment, périodiquement, renouveler les équipes. C'est comme une équipe de football. Un entraîneur ne peut pas faire jouer une équipe 90 minutes avec les prolongations. Tu fais rentrer des remplaçants, tu fais sortir des gens au fur et à mesure. C'est ça un gouvernement. Ton équipe de gouvernement est essoufflée. Il est au bout de ses peines et de ses limites. Président Diomaye Faye, tu joues à quoi?